Jërë ngeen jëf mbokk yi sab fii ci www.baoltimes.com. Yéen a ngi seen émission mag boobu ñaan Lambi Bawol. Tey ñu ñëw ci journée bi nga xam ne Papa Ndiaye promoteur moo ko tëgg, le Don King de l'arène laa koy wooyee fii ci diwaanu Njaareem, ndax bés yu mag yi moo koy tëgg. Waaye ku wax bés yu mag nag wax ay sponsor yu mag. Tey ñu toog ak ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu bëre ba bàyyi bëre tekki ngembam, waaye mu ne du ma bàyyi làmb ji, damay ànd ak làmb. Teraanga ji ma Yàlla jox ma di ko ci delloowaat, ndax ku nekk xam ne ni boo tëggee làmb pour mu dox, pour nga gis si bopp, faaw am ñu la accompagner, maanaam sponsor. Tey ñu ngi toog ak Tafa Gueye. Tafa Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Tafa Gueye, ginnaaw bi Yàlla dogalee nga bëree ba bàyyi bëre, ñu gis ne da nga ne du bàyyi naa bëre waaye du ma bàyyi làmb ji. Te ku ne xam ne tëgg làmb dafa metti, bu leen ci dooleel du dem. Tey ñu gis nga ànd ak ki nga xam ne Papa Ndiaye promoteur, di promoteur mag bi ne fii ci diwaanu Njaareem, ñëw ci làmb ji. Lan moo tax tey Tafa Gueye yëg ne dafa war a ñëwaat dellu si waat ci biir làmb, jàppale waa làmb?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, waa mbokki Diourbel, waa Sebaan, waa Tokigar, waa Sambe, waa Xojil, bawuma kenn. Su ma nee Sénégal yëpp, ñun ay xale lañ rek, xëy na bëre nañ fii, bëre nañ fii lu ne, dem nañ fi lam lu ne, mais xam nga sama diggante ak Pape Ndiaye, man moo ma mos si tegal combat, tegal na ma fii ay combat yu bëri, di ma conseil yu bëri, sama nit la, sama gaañ la. Bon su mu demee ba nga xam ne Yàlla def na yooyu góorgóorlu liggéey ba xam ne ñoo yelu ci loo xam ne yëngu ci lii ak les magasin yëpp, yaa ngi dégg, lum am rek dañu ñëw bokk ak moom quoi. Xam nga nekk sponsor am, jàppale ko, mu xam ne am na rak yoo xam ne ci ginnaaw quoi, rak yu am doole quoi, waaw.
Tafa Gueye, ñu gis ne yaa ngi yëngatu ci li nga xamante mooy wàllu bâtiment. Macha Allah, Yàlla may la ci. Gëm naa ne kuy tabax to seet siwul Tafa Gueye ak entreprise am boobu, sa tabax mën naa bañ a demee na mu war a demee. Waaye comme ni ma ko waxee, bi la Yàlla dimbalee wërsëgal la nga wërsëg, tey nga ñëwaat ne dama koy def ci làmb ji. Lan moo tax motivation boobu noonu laa bëgg a xam?
Waaw, dëgg la, man lam la am, aw ma leen lu lam, aw ma leen lu lam. Man sax lu ma waxoon mooy ma ñëw booy Jurbel yi ma tegal leen combat man, mais sama combat moom du xaalis du leneen quoi. Xam nga mën naa leen ñëw fay leen seen xaalis, mais man wutuma ci xaalis quoi. Xam nga lu ma am dama koo bëgg a delloo ci am, ndaxte ñun ñëpp benn la te àdduna amul solo. Gis nga lii moo ñu ñor dem, gis nga nii am na drapeau bu mu ne tuddee Dakar, mais su ma amoon benn fii du ma fa sax dem. Man Jurbel moo ma ñor, feneen noonu ñoruma. Waaw, te magasin li ngay gis, magasin su la neexee ñu tabaxal la ba mu pare, ma tabax ko ba mu pare nga doog a fay. Wala pavage yëpp, waaw.
Est-ce que kon yaakaar naa mbokk amateurs yi ak managers yi yéen a ko dégg. Kon kii wooy na ne bëgg na dëkkam muy Njaareem, waaye bëgg na làmb ji nga xam ne moom a nekkoon. Te li naan nag exemple boo gis ka ca jaar ba jàll moo gën a tax. Kon ñi nga xam ne nekkoon nañ ci làmb ba Yàlla teral leen ñu daw làmb ji ba ko, ban message nga leen di laas?
Non, loolu du ngor. Xam nga loo am lamba ko may, ku la xam lam moo tax ñu xam la. Xam nga man lii moo tax ma bàyyi lam, barke Seydina Mohamed, man aw ma jot, aw ma temps. Fu ma demoon su ma amoon combat sax, su ma demee sama liggéey day paralysé, wallaahi enzim. Ndaxte ñii ñoo ngi ci entreprise bi, ñii ay pavage, ñii ñoo ngi ci magasin yi, ñoo ngi bitig yi. Xam nga ñu sant jantaay la baax, mais lu ñu am moom dañoo bëgg a ñëw bokkaat ko ak waa Diourbel. Wallaahi to man ku ma woon yoon boy yoo xam ne war nañoo méngoo bëre, man dama leen di tëgg. Su ma leen di tëgg man wutuma ci xaalis, wutuma ci dara, wallaahi enzim.
Est-ce que macha Allah, kaddu yi rafet na Tafa, kaddu gu mujj gi lu muy doon?
Waa xanaa di la sant di la gërëm. Xam nga ma xam ne sa télé bi ah Yàlla mu nekk ba nekk ay télé télé.
Yaa ngi Baol Time nag, site bi gën a mag fii ci diwaanu Njaareem, te xam naa ne ñu sponsorisé nga sponsorisé Baol Time danañu neex. Boobaa émission bu ñuy tëggati mën di tudd sa turu kay, sa turu entreprise bi di ci tudd Tafa Gueye.
Non, suñ télé la, man Tapha Tine lii suñ télé la, dama ciy jàpp bu baax, wallaahi azim, dama ci loo xewle soo ma waxee man damay teew, loo mën di def soo waxlee damay bàyyi sama lépp teew, ndax man fii laa juddoo, fii laa yaroo, aw ma feneen fu dul fii. Fii mooy sama teraanga, mooy sama lépp. Yeah, mais maa ngi sant ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Ok.
Kon yaakaar naa danañ la seet si ngir collaboration sponsor yoo xamante nii émission bu ñuy defar si rek di ci jàllale sa entreprise la muy liggéey ak yi nga xamante ne yëpp mu ngi ciy yëngatu sooba Yàlla.
Amul benn problème, kontaan naa ci loolu, soo ko defee dina ma neex.
Jërëjëf Tafa.
Ok, merci.
Champion.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci www.baoltimes.com. Yéen a ngi seen émission mag boobu di Lambi Bawol. Tey di lendemain Korité, di li nga xamante ne mooy le 23 avril 2023. Papa Ndiaye, le Don King de l'arène fii ci région de Diourbel, moo ñu fi dajale tey. Waaye bu ñu gisee plateau bi tey ni mu mel tey, ngeen xam ne benn plateau la dootu fi amaat, ndax ndaanaa ni lamb ñi nga xam ne ay lamba kon lan. Kii di Mbaye Babacar di sama doyen, nee naa lépp lu may wax tey si lamb bu nit mën koo dégg dama koy sante, waaye kenn du xaw si jaw kenn di kenn ci man. Mbokk yi, yaakaar naa ne tey kon lamb ji dara du leen fi réer. Xam-xami lamb tey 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 lay génn. Li nga xamante ni fi la lamb ji toll tey lay génn, ndax ki nga xamante mooy Mbaye Babacar. Mbaye, dama lay jox rek nga nuyoog mbokk téléspectateur Baol TV. Namoon nañ la bu baax a baax, Alaaji Mbaye.
Wallaay maa leen rawoon bu baax a baax Lamine, di kontaan ci yow, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di la wax ne yow sama ànd ak yow du tey, démb la. Loolu ngay wax ci man ci yow la nekk. Man maa doon ànd ak yow ba noppi di copier ci yow, di roy ci yow, macha allah. Wax dëgg yàlla tamit bi nga ci nekkee di doxal, wax dëgg yàlla ñëpp ngi rafetlu sa liggéey, ndax àdduna ku yokkul da ngaa wàññi, te macha allah yow bi nga ñëwee andi nga sa touche, yokku nga, marqué nga say empreinte ci li nga xamante ne bii mooy milieu bi. Kon dan lay wax ne fi nga ko teg baax na, yàlla na sa jàmm yàgg. Di kontaan ci mbokk yi ñuy seetaan nag, di leen wax ne Diourbel moo aaye, mooy suñu dëkk Njaareem. Papa Ndiaye def événement bu neex, wax dëgg yàlla, ndax dimension combat bi dama naan bu ko yóbbu woon arène nationale sax mën naa fees, ndax Malick Niang am na dayo mbër, am na jëmmi mbër te ndaanaan la. Moustapha Gueye tamit bëri naag ku nekk, ndax bëri naag tanoor bu Diourbel, yaakaar naa loolu ndaanaan mënatu koo passé.
Dëgg la Mbaye, ndeysaan, comme ni ma koy waxee, da ngaa ñàkk keñaan, ndax li ma la waxee lépp yow la. Waaye doyen Xawsu di wax ne lamb ji namoon nañ la, toog ngay jamono kenn gisatu la, waaye xam nañ ne xat-xat yi la. Waaye nag ñenn ñi ñu ngi naan gan gu bees gi xëy na moo la téye, doy na waar. Waaye daal tungi see ñu ne daal Alaaji Xawsu ñu ngay nuyu.
Jërëjëf Lamine, maa ngi jaajëfal di nuyu sa téléspectateurs yi, di nuyu Mbaye suñu doyen comme ni nga ko waxee, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, di la wax ni gëj nañ ci bërëb bi, waaye tamit du leen moo ñu téye, xanaa yitte yi la rek. Waaw, yitte yi la rek. Waaye gis nga tey ñëw nañu ci bis bu mag bi nga xam ni bisu grand des grands la. Waaw, parce que li tax mooy combat bu mag bi nga xamante ne bi moo ñu dajale fii ci promoteur bu mag bi, waaye tamit ci bërëb bu mag bi, ma ànd ko ku mag kii, parce que yaakaar naa ne Lamine dama koy faral di wax, kuy wax làmb rek fii ci diwaanu Njaareem da lay wax. Kon yaakaar naa ne tey suñu ñëwee fii ñu toog suñu doyen dañuy kontaan daal. Waaw, mais tey di nga gis lu leer ci kanam tuuti, nañ la wax lu leer.
Naan ku ñeme ku nekk dañ laa déy, su ma ñemee yéen la. Waaye sëñ Mbaye, combat bi nga xam ne moom mooy daw tey ci digg bi diggante Sa Thiès ak xam ne mooy Paul, soo ma wax si ñaari xale yi, ndax su ma jumul Sa Thiès xëy na dafa toll, mën nañ ne si jamono yi génn làmb mën naa nekk. Kii di Sa Thiès dëgg la, ki nga xam ne mooy Paul nekk ci buntu làmb. Ban analyse ngay def foofu noonu?
Bon, dama naan Sa Thiès dafa xaw a teel a bëre, moo tax nga naan dafa toll ci buntu génn làmb, mais mën naa ne ba léegi li mu war a def ci làmb defagu ko. Turam àgg na fa nga xamante ne bii ay jëfam àgg gu fa sax, mën nañoo wax. Ndaanaan la, bëre na ak ñu baree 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 bare. Kii di Paul nag doomu mbër la, ndax soo nee Géej Caw mooy sama papa rek, ndaanaan mënatu koo paase. Sànq nee naa gauche bi, wax dëgg yàlla war na koo mën a déggal, ndax Géej Caw da doon dóor muy daanu.
Waaw Lamine, xam nga ki nga xam ne moom mooy Paul, comme ni ko Mbaye waxee, xale buy doog di ñëw la. Waaye tamit gis nga ñi ko ëmb, Ablaye Ndiaye ko andi, waaye tamit mu ngi ànd ak xale yu bëri jóge kër Cheikh, macha allah, te di xale boo xam ni dafa doon lu bëre. Ku doon lu bëre nag da ngaa war a mën a bëre. Ki muy bëreel nag ku naqaree bëreel la, ndax day téye boppam ci li ñuy bëre ci biir bëre bi. Soo juumee mu daan la, li bërem lépp doole la. Waaye nag xale lay bëreel nag. Waaw, wax dëgg yàlla, ndax xale bi boo ko xoolee entraîné na, waaye tamit Sa Thiès tey li mu andi nii entraîné na. Xale buy toog di dem la daal, bëgg fu mu jëm, aw yoon wu mu bëgg a jaar jàll foofu daal mooy wax ji, waaye leneen amu ci.
Sa Thiès lii mu andi nii tey daf may fàttali ba muy bëre kii di Mama Lamine di Xaadim Baye Fall, da ko andi ñu naan lii ndax dëgg la si moom déet. Mu bëre Xaadim Mama Lamine, bëreloo ko bëreloo ko ba làmmiñ bay lang, yaakaar na ne Mama Lamine dafa daan boppam sax mu doy sëkk ci combat ba. Kon bu ñëwaatee indi ko nii day mel ni ki kon tey la ñuy xam nag ndax loolu dëgg la woon wala du dëgg.
Wala loolu dañ ko doon jiiñ.
Voilà, mu ngoog. Kon nag Mbaye, kàddu gaa ngi noonu. Waaye ndeysaan ba léegi dafa am combat bu doy waar, Mbaye, bu ma xaw a jaaxal. Muy grand combat bi diggante Malick Niang ak ki nga xam ne mooy Tafa Gueye. Kenn nga xam ne Tafa Gueye ndaama la, waaye xadar ba dafa bari. Malick Niang njool la, waaye njool mu liggéey ba toll fi mu war a toll la. Ba pare loo ko may mu jël. Muy combat boo xam ne ci man boog sama xam bopp day métti ci man ma pronostic ko.
Waaw, dina metti ñu pronostic ko parce que ñoom ñaar ku ci nekk dafa am loo mëne. Malick Niang géant la, boo jàppanteeg moom mën na laa manipuler, mën na laa manœuvrer, surtout bu fekkente ne bii ndaama nga. Ki muy bëreel tey ndaama la. Boo jàppanteeg moom mën avantage bi li ci ëpp ci moom lay jógee, parce que mën na laa, comme ni ko xaw su ja waxee, mën na laa xëcc ëñ la nga ñëw ci kanamam mu taf la, te bu la tafee bu la wéeroo mën naa am dara, te bu la mbootee tamit yéen ñaar boo leen àndee wet bi, avantage bi ci moom lay ëppee chaque jour, ndax moom mooy ëpp relance. Waaye tey moom li mu war a andi, su ma doon moom tey li may andi dama naan sarax ndongo daar, sarax ndongo mbaa mu tibb ak dooleem, parce que moom mooy xele te moo war a gën a soxla combat bi. Waaye tamit loolu warul tax mu wanteer combat bi. Nag xam li muy bëre, xam ne ki muy bëreel moo ko jiitu ci làmb. Am na lecture de combat te it mbër mu mën a xeex la. Tafa Gueye wax na ma, jël naa ko interview, mu ne ma xale bi fu mu jaar ma xeex ak moom, te loolu noonu mu ko waxee noonu la koy defee. Dëgg la, su ma ko andi woon dama ko naan bëreel combat rapproché ak Malick Niang, bul ko sori, ndax boo ko soree bu la dóoree mën na laa dal, te boo ko dóoree moom du dal. Jege ko. Bëgg na.
Xaalis après lamb ji. Waaye Tafa Gueye bi ñu mujjee face to face fee ci xamante ne mooy 5000 K, dafa xool Malick Niang moom ne ko boo yaakaaree ne duñ xeex da ngay nax sa bopp, danañ xeex ba génn boîte vocale. Ne ko xool sama ñetti bëñ yi damm yëpp xeex ko damm, te dama daan xeex gratuitement, kon buñ ma fayee nag amaana. Waaye sànq guddee bi nga wax, damaa ne yóot kenn ci staffam ne waaye ana mbër moom lu xew, mu ne ñu guddee bi moo ñu arrangé. Kooka nag ñoom ñoo xam xëy na tax ñu wax ko ay tegtal la. Waaye xawsu ba léegi ci grand combat bi rek, boo andi woon ki nga xam ne mooy Tafa Gueye tey, lan nga koy wax?
Xam nga Tafa Gueye mani na moom Lamine mooy arbitre bu soufflé garde normal la, droite bi lay ñëw yow dóor ko sa kanam daw jël la ci diggante bu gàtt ci la lay mboote wala mu dëbb la naax téye la ba mu bëgg a dëgër. Ah, dafa mel ni arbitre bi mu ngi préparé li nga xam ne, mais li ma la mën a xamal daal mooy Tafa Gueye ku jël kurpeñam ci diggante bi ngay xalaat bala ngaa xalaat ci lay dal sa kaw def la lim lay def. Waaye nag ki muy bëreel dafa nekk koo xam ne xale la, xale bu ndaw la, te macha Allah dafa nekk ci yoonu làmb. Tafa Gueye daje na fi ak ay moromam, ba mu ci dajee ñoom tamit defet la ci jëlee. Te Tafa Gueye kurpeñam boobu muy dóor noonu, su fekkee ni dóor na ko mu dal, su fekkee ni Malick Niang xalaat na tuuti, su xalaatee tuuti rek alors mën naa baax ci moom, mais bu xalaatul du ci génn. Dafa mel ni arbitre soufflé na, arbitre soufflé na. Dafa mel ni sa caméraman bi mu ngi jël. Waaw, ña ngay lewaatoo, gis nga ma ngay dox ci kawam. Dina ko indi histoire nag. Waaw, ndax xam nga boo xoolee Modou Lo ñoom ñoo ko andi ak ñoom ndigal, te kon ay xeexkat lañ. Gis nga ma ngi koy cokkaas, waaye Sa Thiès day daw jàpp ko ndax gëmul xeex moom. Waaw, moom bëre la bëgg. Waaw, mais nag gis nga ko ba ngay daw di ko jàppi. Lii moo waral ñuy faral di wax ne xale yi nañuy mbappat. Xam nga kee ne mu yoroo baaxul Lamine. Lamine daal ci gàttal li ma la mën a waxal mooy combat bi mën na métti lool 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 ci ki nga xamante ne bii moom mooy Tafa Gueye. Dina métti lool ci moom, te bu xefee dina ci jël defet.
Dana métti ci ki nga xamante mooy Tafa Gueye. Ndaanaan wax ko koy xawsu ay waxam lu mu la wax takkal denc, boo ko tijjee rek déwén di nga gis lu leer.
Waaye ba léegi mbokk yi ci digg géew bi, diggante xam ne mooy Sa Thiès, attention, añ na ko takut, laa ilaha illallah, ay mbay xale ba li mu def nii mbay.
Waaw, da koo takk, da koo takk, da koo takk, da koo takk, dóor ko mboot. Daan na ko de, daan na ko de.
Dool doxul jàmm.
Mais nag daa mel ni Sa Thiès li man de moomu ko de.
Wallaay ndeysaan,
Ndax nin ko mboote nii dafa mel ni dafa xaw a oyof.
yomb na de. Waaw, ndax mun kaa takk ca kaw, mun koo manœuvrer faq na
Waaw, dafa mel ni dafa xaw a waaw, tànk la ko dóor ci suuf, booy xool mi ngi koy mboot. Tànk la ko dóor ci suuf quoi.
Dëgg la ndeysaan. Kon Sa Thiès lamba ngi noonu, da ngaa bëre woon am tey da ngaa ñàkk, da ngay defar jiwaat rek ànd ak say mbokk ay Lac Rose waa Soweto, ku leen xam-xam leen ci làmb. Mbokk yi boo léegi comme leen koy waxee, li nga xamante ne mooy fii stade Ely Manel Fall bu Njaareem, làmb jaa ngi neex, mu ngi dox. Démb di woon korité, waaye mbay yaa ngi Ndakaaru di fa bay sa waar lu am solo. Waaye làmb Njaareem ni gis na jamono yi dafa taxaw lool. Lan nga yaakaar ne moo war taxawal dëgg-dëgg làmb Njaareem mbay?
Waaw, mais Lamine, lambu Njaareem li ko taxawal ni ma ko xamee yow noonu nga ko xamee. Li ko taxawal bokk na ci amuñu ay parrain ya nga xamante ne bii mën nañoo jàppale promoteurs yi, amuñu ay sponsor ya nga xamante ne bii mën nañoo jàppale promoteurs yi. Ba pare ménager yi fi nekk teg seen mbër yi fu ñu àggul, ba pare mbër yi tamit teg seen bopp fu ñu àggul. Parce que nit su fekkente ne bii da ngay jar 100 bëgg a laaj 200 boole kook bala ñoo am sa combat daw ba sonn. Parce que man gis naa ay promoteurs yu yor seen xaalis ci seen poche wut ay combat ba sonn, amuñu ay combat, finalement dañoo jëlaat seen xaalis dugalaat ci seen poche, te xaalis bi mattu leen matt ba nga xam ne dañ koy jël di ko sànni. En tout cas daal bu ñu waxtaanaatee, surtout comme que parrain amu fi, sponsor amu fi, ñun ñi ŋànk làmb ji, surtout ménager yi, ñu xoolaat bu baax a baax ni ñu gën a yombale combat yi, dina gën a faciliter promoteur yi pour ñu mën a gën a tëgg ay combat. Loolu la rek.
Yaakaar naa ne mbay kaddu gi am na solo, ndax fii nañ jàpp ne nawetaan la, dañ fiy jàngee bëre, amee fi public. Waaye li naan borom bituk mbagg boo gis xel ma yaakaar naa ne magasin rek a ca nekk, te magasin ba Ndakaaru la, arène nationale la. Kon faaw ñu bëre fii mën fee drainer benn foule bi mën ko yóbbaale ca Ndakaaru, loolu dafa jot. Kon mbokk yi ba léegi ñu ngi leen di topp, yéen a ngi ñu topp ci www.baoltimes.com, seen émission mag boobu di Lambe Bawol. Kon Kébé yaakaar naa dañuy déplacé wu mën a jël fee ki nga xam ne mooy Tafa Gueye ak Malick Niang, seen naa ko léegi. Waaye nag di laal ki nga xamante ne mooy coach, ki nga xamante ne mooy équipe war a waxtaan nag ci drapeau chef d'état Mbaye Bira Fall, dañoo war a waxtaan ak moom, loolu am na solo.
Coach Bira Fall.
Kon Mbaye damay daw rek ak xawsu jël ko léegi daal di ñëwaat. Waaw.
Waaw, fii la fee, fii la fee.
Waaye Tafa tey ñu gis yaram teel a tàng, ñu way la sax nga bàkku, yaram yi yëngu, stade bi yëpp seen yaram daw.
Waaw.
Léegi Tafa mii dafa xiif ki nga xam ne mooy adversaire am. Lan la Tafa yëg tey?
Waaw, lu ma yëg tey mooy wéy yi ñu wéy moom moo ma yëngal ak sama supporter yi nga xamante ne ñoom laa andi, ñoom ñoo tax ak ki ma war a bëreel ñëpp ne moom moom ëpp doole, moo man mag laa, looloo tax ma jooy.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye xam naa ne si kanam ngeen di kontaan incha allah bu neexee Yàlla.
Waaw Tafa Gueye, bi nga fiy jógee nga jël nga daal fii jël bu rëy sa diggante ak américain, ndax dëdd américain ak kii di Malick Niang benn la?
Benn lañ rek, ñoom ñaar ñoo yem taay te Malick Niang ëpp ko doole te si kanam ngay gis quoi. Man tiitu ma njool, sama ko maay moom yëpp ñoom ñoo ma sut. Waaw, loolu man xalaatuma ko quoi.
Mais li ma jaaxal koo wax ñu naan attention xeex ba, attention xeex ba, Tafa bare na xeex.
Waaw, foog ñu xeex. Dama bëgg a woon nit ñi ne ko Malick Niang gënumaa ñeme xeex, foog ñu xeex tuuti ñu doog a bëre ma daan ko.
Lamb ji su gaawee,
Lamb ji day gaaw, bu gaaw ma door ko mu daanu, bu yéexee ma daan ko jël bu yomb, bu bëree ma daan ko, ma door ko mu daanu.
bu yéexee, su bëree, su xeexee, loolu ci kanam la.
Si kanam la.
Kon mën naa am Tafa Gueye moo yéeg plateau
Jeex na tak, maa yëg plateau nag ma xaar.
incha allah. Kon jaajëf champion. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaakaar naa ne ñu ngi nga xamante ni mën naa ne mooy lambu Njaareem. Président nuyu noonu la.
Fay naa la, Lamine.
Père Etienne, yaakaar naa ne waxtaan wi war a seq rek mooy waxtaan bi nga xamante ne mbooleem kuy doomu Njaareem yaa ngi ci biir, kuy safoo làmb yaa ngi ci biir, ndax dañuy waajal li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État fële ca Ndar Géej ci lu yàggul dara. Fan la waajtaay yu toll?
Waaw, waajtaay wi, li ñu war ci suñu côté def nañ ko. Maanaam def nañ sélection bi, bind nañ suñuy lettre jox autorité yi, ñu laaj leen ndimbal, ñu jàppale ñu, gunge ñu. Li ci des nag mooy wuyu bi. Bu fekkee conseil départemental def na li mu war a def, mairie bi suba lañ ma wax naa andi document yi, arrêté bi, pour ñu mën a def engagement bi. Ñaar ñooñu daal lañ am ci ñuy wuyu. Barke démb dem naa ci gouverneur, expliqué ko ne ko depuis janvier ministre yi nga xam ne ñooy autorité Diourbel Ñoo ngi daw seen ginnaaw pour am audience, mais mënuñ ko am. Te li ci des 15 jours, 16 jours. Kon doon na la nga xam ne lu doy war la. Su ma la nee fi ñu toll nii yoraguñu xaalis, doo ko gëm.
Père Etienne, ku ne xam ne drapeau chef de la beneen affaire la, ndax délégation nga yóbbu, loger leen, nourrir leen, transport bi du caaxaan. Ñëpp gis fi daaw jéeg bi ngeen demee Kaolack, jàppale bi mën na ne kenn jàpp ci woon, yéen defoon seen moyen di boor, waaye autorité yi bàyyi ba ngeen dem final, ñu door di dagg nag di ñëw naan sama dëkk moo dem final, di door indi apport. Est-ce que loolu du loo xamante nii war na seen diggante ak yéen?
Waaw, loolu laa posté sax tey suba. Tey suba loolu laa dugal ci Facebook bi. Dama doon xaar koor gi jeex, parce que biir koor ni ñu tàll ñu leneen lu dul koor ak jàppale ñi nga xam ne ñooy woor. Là on comprend. Moo tax tey suba ma ne comme koor gi jeex na, damay bañ ñuy daloon 2021 dalaat ñu. Gaa sax am na ñu répondre woon 2021, ku ci mel ni Dame Diop def na ko fa 2021, def ko 2022. Ku ci mel ni Moustapha Gueye 2021 gis nañ ko, mais 2022 gisuñ ko. À part ñaar ñooñu gisuñu woon kenn 2021. Biñ demee final nag lañu ñëpp tab si. Moo tax ma ne li ñu daloon 2021 nañ moytu mu dal ñu 2023. Fi mu toll ñoo ngi leen di ñaan ndimbal, ñoo ngi leen di woo, mais mu jafe. Mais bu demee ba final ñëpp bëgg a ñëw nekk na ku ci nekk naan mën a loolu laa leen nañ ko moytu. Ku ci nekk li nga war a def mu néew mu bëri def ko, ñu xam ne def nga ko ca ba nga ko waree def. Parce que nag booy ñaan dooneel par force li nga ma war a jox, mais nag na teel ndimbal na teel, ñu xam ne lii lañ am, lii lañ war a mën a yóbbu, ñu yóbbu ko.
Waaw, ndimbal na teel, ndax nit ki doo bàyyi ba mu sonn, yaakaar naa nga koy door a kii. Kon Tafa Gueye, comme ni ñu ko waxee, 2021 ñëw na, 2022 ñëwul, waaye nag na teel a ñëw bi, ndax xam na ne doomu njaaram na tu ku bëgg dëkk bi la. Waaye ku ne xam na ni charge yi dana yokku ren, ndax su ma juumul lutte féminin bi day am, maanaam jigéen ñi. Fu ngeen toll si wàllu jigéen ñi, sélection boobu tamit?
Waaw, ren charge yi dafa yokk comme ni nga ko waxee, parce que am nañ trois garçons petite catégorie, trois filles petite catégorie, muy six ñu yokk. Nga war a habillé ci biti ak ci biir, parce que jigéen dafa am lu muy bëree, bokkut ak ñii lu ñuy bëree. Kii saar lay bëree bu ànd ak kii, kon loolu lu jafe la.
Kon su ma juumul ay normes olympiques yi ngeen bëgg a utiliser.
Mu ngoog. Donc mu doon la xam ne ni ma ko waxee daal, jàppale bi na teel. Bu ñu xamee lu ñu mën a jox, ñu xam luñ ci mën a def ñun. Mais ba heure bi kenn wuyu wuñ, donc loolu ne lu nekk loolu doy waar. Dama naan lamb li muy defal autorité, nawetaan defalu ko ko. Autorité mooy campagne jot mu woo mbëri ne leen kaa leen aar ma, nawetaan dañ ko ko defal. Lamb moo fi andi drapeau chef de l'état, nawetaan ca jaaji lañ ko gëj a gisee. Kon ni mu suuxee ci état bi, dama yaakaar noonu la bëgg a suuxee ci Diourbel, parce que ñi ñu jógee CEDEAO barki dem, état bi defalu leen dara. Mbëri dañu nekk champion d'Afrique, kenn du leen defal dara. Ñaata yoon la équipe nationale si nekk champion d'Afrique fii ci Sénégal wala ci bitim réew? Mais champion d'Afrique yi fi nekk, état bi da leen di jox kër, jox leen xaalis. Ñun on demande pas beaucoup, on demande pas beaucoup. Nañ jàpp li ñu war a jàppale, xam ne lamb ji dafa bokk ci sport, mooy suñu sport national. Te lim fi andeegum nag, football bu ko andee ren la ko daaw, diggante 3 at la ko fi andi. Kon dañoo war a jàppale Diourbel, nañu autorité jàppale. Thiès mi ngi regroupement depuis un mois. Thiès mi ngi CNEPS depuis un mois. Fatick mi ngi regroupement, Kaolack mi ngi regroupement, Dakar mi ngi regroupement. Nous on n'est pas en regroupement.
Kon yéen xanaa da ngeen nar a woo mbëri ngeen daje rek départ dem.
Départ amuñu lu ñu leen regroupé. Buñ ñu teeloon a wuyu, ñu xam lu ñuy def. Dañuy kurkura rek yóbbu lu yàlla may, ñu xam ne noonu la, comme on avait fait à Kaolack. Mais nag la ñu daloon Kaolack, yàlla mën naa dogal mu daal ñëwaat, parce que nag on fait partie des meilleurs sélection yi ñu am, on fait partie des meilleurs. Yàlla ñu yàlla jàppale.
Kon nag yaakaar naa ne autorités yi Diourbel yéen a ko déggandoo. Xoddeeku balaa ngaa lakkale. Jógit ca ba jóg jotee. Ndax yaakaar naa comme ni nga ko waxee, yeneen régions yi ñu ngi regroupement. Région de Diourbel ba léegi mënuñoo regroupement faute de moyen. Loolu na ko yaakaar naa képp kuy autorité ci diwaanu Diourbel te bëgg Diourbel, bëgg jeunesse Diourbel, war nga cee teel a jàpp. Etienne, kàddu gu mujj gi lu muy doon?
Waa, sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Fi mu toll sama kàddu rek mooy nañ ñëw jàppale ñu. Chef drapeau chef de l'État bi nañu jàppale. Di gërëm aussi, di sant Khadim Gueye. À chaque fois fu ñu ko sollicité, parce que sélection bi moo tax ñu def ko, moo ñu jox 300 000, moo tax ñu def sélection. Parce que sélection yombul. Mbër yi foo nga jox la ñu préparé. 300 000 yooyu jeex na takk. Bu toon Khadim Gueye lamb ay ñaaw. Kon ñoo ngi ñaan nit ñi nañu jàppale. Lu ñu war a jox nañu ko jox ci semaine bi. Loolu rek laa am lu may tàggatoo.
Jërëjëf Etienne.
Jërëjëf Lamine.
Jaajëf mbokk yi. Paul, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Paul bi ngi ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu boole ki nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye Sa Thiès. Ndax xamoon nga Mbaye Ndiaye laa la njëkk a wax Sa Thiès?
Non, dama ko doon dégg rek, mais combat yi passé yëpp ñëw naa di ko seetaan si.
Di ko seetaan.
Waaw.
Bi muy bëre ki nga xam ne mooy Mama Lamine, ñu gën koo xam ci Khadim Baye Fall, yaa ngi fa woon?
Waaw, seetaan naa ko, waaw.
Ndax xam nga dafa bëre ki nga xam ne mooy Mama Lamine ba Lamine bi wadde, mën naa ne daanaka Mama Lamine dafa daanu boppam ndax sonn.
Carrément seetaan naa ko, ndax fi la ma fekk, maa ngi woon si kaw tribune bi. Maa ngi woon si kaw tribune, mais nag dama koy sant bu baax, comme ba muy bëre woon bëre boobu mu nangu maa may chance. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaan ba ma dégg combat, yal na ko Yàlla may ndam. Waaw, loolu vraiment sama mbégte la daal. Waaw.
Ki nga xamante ni mooy Sa Thiès dafa sumeeku indi masse bu doy waar. Ñu ne ki nga xam ne mooy Sa Thiès liggéey na, waaye li naan doole leneen la, waaye ñu gis ne benn takk la, da nga koo takk rek ay mbokkam lëng ko yóbbu ñibbi.
Yàlla seede na ne billahi wala ba léegi sax bëri ma ndax jàpp ma ngeemam. Man contact damay contact bu bàyyi du ma jàpp.
Looloo ma jaaxal, jàppoo ngembam.
Contact damay contact bu ñibbi du ma jàpp ngeem. Yàlla seede na ko.
Mën a bëre fan la jógee?
Man sama papa champion la, Géej Thiaw mooy.
Géej Thiaw ndaan naan bu mag bi kew kenn du ko présenté ci làmb Sénégal.
Man maa mi def si man lu rëy, moo ñoom mulloo. Gaa yëpp jàppale ma, waaw, gaa yëpp jàppale ma. Man combat bi Mboro laa ko préparé.
Bi mu desee 10 jours laa ñib si. Di liggéey matinal ak lépp, 2 ans laa doon entraînement combat bi. Boole ko di ko woor.
Yaakaar naa ne bi mooy sa premier combat.
Fii nii Diourbel, waaw.
Fii Diourbel.
Waaw, mais
daan nga bëre feneen.
Daaw jéeg bëri naa Bambey.
Bambey.
Waaw, sama première sortie Bambey la. Waaw, mais bi
Paul, mbaa xam nga ni soo gëmee làmb ji, jàpp naa ne war nga cee mën a am lu ne.
Non, dëggantaan sax, dëggantaan, ndax am naa ngëm-ngëm boobu. Am naa ngëm-ngëm ndax man damaa doon mbëru gox. Man bu ma jógee Kër Cheikh Nguy, Ndioufène, Iriber, tëng yëpp ay jóg. Waaw, na instant man mbëru gox laa. Loola demee te incha Allah man ñii laa teg sama bët quoi. Grand combat bi si kàttanu Yàlla foofu laa teg sama bët. Waaw, am naa ngëm-ngëm boobu.
Tey bi Yàlla dogalee nga daan ko xam ne mooy Sa Thiès, di ndaanaan lu mag nag, daf fi lu ne, ndax daan na fi nga xamante ne nii mooy comme ni ma ko waxee, kii di Mama Lamine, daan fiit kii di Boy Niang doomu dégool bu écrit ni ñu koy waxee sapeur góor muy góor yam. Tey nga ñëw daan ko, freiné ko ndax dafa nekkoon ci yoonam bu baax. Fan nga teg sa bët?
Non, man moom sama wareef moom, man li ma war mooy entraînement. Man entraînement rek, man ne ko fi naan damay bëreeg diw wala damay bëreeg diw, man defaguma fi dara. Ma jàpp naa ba léegi bëreegu ma ak Sa Thiès. Barke Sëñ Fallou. Waaw, suba wala ginnaaw soo ma tàmbalee dem sama entraînement. Mbapat bu ginnaaw soo damay dem mbapat yi. Waaw.
Kan mooy sa ménageur yow?
Ablaye Diop. Ablaye Diop mooy sama ménageur. Waaw, mais man moo nekkoon fi naan diw laa yow tam wala yooyu, man daal li ma war maa ngi si ku ñëw seetaan ay ñoom, ku ñëw si Ablaye Diop wala nga ñëw si Madior, xam nga. Waaw, loolu la wax, man d'accord naa. Waaw, man bàyyi ma fi kenn. Waaw.
Waaye nu ñu bàyyi leen nga sant gërëm ñi la jàppale kon.
Waaw, maa ngi sant waa Kër Cheikh yëpp. Waaw, di sant rawatina fi ma yeew muy Ndioufène, di sant waa Tëng yëpp, ku képp doomu Tëng, doomu Ndioufène, doomu Ndarfal, doomu Idibeer, doomu Nguy, xam nga, di doomu Ngalañ, doomu Mbooseex, xam nga, waa Njukeem, xam nga, di bëgg waa ginnaaw raay encore tamit ñëpp, képp ku ma jàppale maa ngi lay siyaare bu baax, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama papa mu yàgg fi lool ak sama yaay. Waaw, ndax sama yaay, barki Sëñ Fallu, démb léegi dafa feebar. Billaay wallaahi.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Waaw, barki Sëñ Fallu, maa ngi ñaanal ñëpp.
Waaw, mais champion, ñu ngi lay bàyyi, sant be gërëm bi kii na, waaye incha Allahu rabi yeneen i jamono incha Allah dina amaat ndaanaan li.
Waaw, amul problème.
Jërëjëf champion Paul.
Waaw, maa ngi lay ñaanalaat.
Jaajëf. Waaye ñu ngi ak ndaanaan lu mag li, mais Balla, kii mooy ki nga xamante ni ndeysaan ndaanaan lu mag laa ngi li ma koy waxee, su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex, le phénomène de l'arène laa koy woowee. Moo fi poñe li nga xam ne mooy top 5 atu Yàlla lëmb, kenn mënut a daan jël bu mel noonu. Balla, nuyu na la.
Waaw, grand Lamine, maa ngi lay ziar, di wax auzu billah bismillah ne wàllu Yàlla. Waaw, di wax di sant waa Pikine bu baax, di sant waa Diourbel, di sant waa Xojil bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, waaw, di nuyu sama am di jàmm yëpp ak sama soppe, maa lay ziar baax.
Bébé Balla, Bébé Balla, li may wax gars yi nee naan ki nga xamante ne moo yor buntu làmb njaare, maanaam bu ko tijjee làmb ci tijjeeku, bu ko tëjee mu tëju, muy Bébé Balla. Lan moo tee nga tijjee làmb ji, Bébé Balla?
Waaw, xam nga ren boo xoolee daaw ko ay journée yu neex lañ doon bëre. Waaw, may bëre di daan coow li di dar, xam nga, ñii di reyante, ñii bëgg bëre ak man, xam nga, làmb ji ubbeeku carrément, xam nga. Kon tey jii nii bu ma xawee am tuuti retard ci làmb ji rek, waaw, gis nga moo tax làmb yi pare, parce que làmb yi dafa xaw a kii quoi. Waaw, mais nag gars yi ñu ngi góorgóorlu, promoteurs yi ñu ngi def lu ñu mën, mbër yi tamit ñu ngi def lu ñu mën. Waaw, mais nag sama côté nag moom gars yi ñooy daw. Waaw, boo bëggee dégg dëgg, waaw, gars yi ñooy daw moom.
Est-ce que du Balla tamit du dafa bëgg la may xale yi suuf bëgg a ñëw ci kaw?
Waaw, xam nga garab ci kaw lay fekkente. Te tëbuma tëb rek nekk ci kaw. Dafa am fu ma jaar ba yegg foofu. Waaw, ñoom it ku ci jaar rek, ñu ñëpp ay xale lañ, dañuy mbëkkante. Ku ci ñëw ba foofu rek, non, dinañ jëflante bu baax a baax.
Maanaam ku rampe ba si Bébé Balla di ngeen jëflante. Waaye Bébé Balla fi mu toll nii mën nañ xam fan la Bébé Balla teg bëtam fi mu toll nii?
Waaw, mais fi ko gars yi teg, ah, parce que daanu ci bonus taxul ma jóge fi ma ne woon. Comprendre nga, parce que bonus tamit champion la, te xam nga toll na ni mbër, te gars yi dañ ko fee bàyyi, kenn ñeme koo jël, ma ni kenn ñeme moo jël, ma jël avance am. Te jëluma ko woon pour daanu, dama ko jëloon pour daan ko. Mais tamit nag Yàlla tamit moo yor ak ndogalam quoi, mënuma ci dara, def naa li ma war a def, daanuñu ma ba toog sama kaw, dóor ñu ma ma daanu, daw dàq jiwuñu ma, damaa ñëw ful ak fayda. Waaw, jël am ma teg ay ans jëlu champion la rek. Waaw, kon loolu damay defaruwaat rek, après ñëw gën a xamaat fi may teg sama tànk. Waaw.
Ndaanaan nga, waaye dafa am ñu ay combat yoo xamante ni comme ni ñu koy waxee, gars yi ñu koy laam-laamee bëgg ko lool mu ñor leen, mooy sa diggante ak càppaaculi bi Lac Rose.
Waaw, xam nga Lac Rose ñu ñëpp ay xale lañu, xam nga. Moom champion la, ndaanaan la, man champion la, ndaanaan la, xam nga. Bu ñu demee nag ba war a bëre, foofu la làmb jaar nag di dekk.
Mais da ngeen a war a bëre fi mu toll nii.
Waaw, moom nag ci moom lay dépendre nag ak staffam, xam nga. Waaw, man moom suma côté pare naa, moom nag xaw ma côté am.
Waaw, maa ngi koy déglu rek. Waaw, bu bëggee laamul njaaram neex moom xam na.
Xam na.
Waaw, mi ngi noonu.
Bu bëggee lambam neex xam na. Kon Lac Rose yaakaar naa mu ngi dégg, ki nga xam ne mooy kosam Bira Fall mu ngi dégg, kii di Bamba Fall mu ngi dégg, yaakaar naa écrit Soweto ñëpp a ngi dégg. Waaye ginnaaw Lac Rose tey xanaa kii Bébé Balla am na foo xam ne teg na fa bëtam war ko mën a wax ngir yombalal ménageur boo xam ne mu ngi topp Baol Times TV ngir mën a dox combat boobu noonu.
Waaw, mooy comme li ma la ko waxee rek, xam nga Bébé Balla, waaw, bu dul ñooñu Zos mi ngi fi, parce que Zos dañu war a bëre.
Dëgg la, yoonu làmb la.
Waaw, parce que dafa daan Hercule ci benn année, ma daan ci Hercule ci année boobu. Kon lam boole nanu, munu maa jéggi. Comprendre nga? Waaw, kon moom it bu ma jëlul tamit, waaw, xëy na li day def li gars yi def rek. Waaw, na ñëw ñu bëre, gars yi na leen li ami staff yi tamit nañ bàyyi mbëri ñu bëre.
Waaw, mais dafa am combat boo xamante nii combat bu doy waar la. Suñ ñaaree moo na fexe ba combat boobu taxaw nga gis lu doy waar. Yaa ki nga xamante mooy Doom Mbàkke.
Ah non, kooku sama papa la, du ma bëre ak moom.
Waaw, mais sa papa la, mais lamb la Doom.
Non, sama papa la, du ma bëre ak moom. Doom Mbàkke xam na, man xam naa.
Ndeysaan.
Mbàkke du ma bëre ak ñoom.
Ah, da bëre waa Mbàkke.
Bu ma ñëwee Jurbel nii, su ma fi am woon benn écurie bu ma nekk, bu ma nekkoon amul seral, nekkuma ngel mag, Mbàkke laay nekk.
Mbàkke ngay nekk.
Waaw, parce que maak ñoom dañu yàgg quoi. Waaw, dafa am lu ñu liyee loo xamante ni mooy loolu daal. Ñooñu moom mënuma bëre ak ñoom wax dëgg yàlla.
Dëgg la ndeysaan, lamb noonu la, ndax déedéet nga bokk ak nit ki la nga xamante nii dëgg-dëgg ngemb du leen mën a boole. Waaye Bébé Balla, comme niñ ko gisee, lambu njaareem dañ ko war a waxtaanee, ndax ni daan na fekk combat yi tegaloo macha allah. Te Bébé Balla nga tàmmal lenn waa njaareem après Tabaski da nga daan ñëw combat yi neex yëngu. Ñu ngi jub Tabaski lu jëm ci 2 weer képp, ndax gaa ngi lay seet seegum?
Waaw, gars yi ñu ngi wax rek, xam nga gars yi ñoom dañuy wax rek. Waaw, am na ñu may wax Guy gi, am na ñu may wax Balla Moussa, Lac Rose. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi ma koy wax ah. Waaw, ba ci grand combat bi aussi tamit ñu ngi ma koy wax. Waaw, mais fu mu toll nii daal dama am ci ma nekkoon, mais instant bi libre naa, nice. Promoteur bu ma seet si te ñu juboo rek di nga am sama combat ci kàttanu yàlla.
Man yaakaar naa ne ku la seet si woon sa diggante ki nga xamante mooy Guy gi njar ndéem la, Lac Rose it noonu, ki nga xamante ni aussi ni koy waxati Balla Moussa gëj na ci làmb ji, te kooku dafa bokk ci làmb, te nee naa Balla Moussa dafa war a ñëwaat ci làmb, ndax am na ginnaaw am na supporter def na lu ne ci làmb, loolu aussi combat la.
Waaw, yooyu yëpp combat la. Xam nga njaareem rëyul, lamb njaareem du moins rëyul, te ñun ñoo war a mën a bëre, lamb ji mën a dox. Parce que moo tax damay féliciter Malick Niang ak Tafa Gueye, parce que war nañ grandeur wan xale yi carrément lamb ji lii la, dañoo war a mbëkkante. Parce que lii dafa rafet, xoolal duel de choc bi, lii nii combat poids lourd la ah. Kon tey ji bu yeneen mbëri tamit defee noonu, wax dëgg yàlla lamb ji dina jëm ci kanam. Mais bu ñëpp lemoo rek di du wër lu nooy wala ngay xaar diw wala nga nangam nangam, non diw laay xaar bu bëréwul ak man du ma bëre tamit, yaa ngi tardé, parce que lamb tamit passe-temps la quoi. Waaw, da ngay gañ pay dem yóbbu sa kër, keneen ki def noonu. Waaw, mais tamit ay duma daanoog yooyu moom mooy.
Lamb ci temps lay dox, comme ni ñu koy waxee, xale mooy bëree te temps bi day dem, faaw xale yi wàcc bëre ci biir lamb ji ba mën a am chance su bëre ji fi Ndakaaru. Bébé Balla, kàddu gu mujj gi lu muy doon?
Waaw, di sant yàlla bu baax a baax, di leen wax ni am na combat le 20 mai bi.
Le 20 mai.
Waaw, mais nag Man ak Lat Dior bi écurie Balla Gaye.
Sa diggante kan? Lat Dior.
Waaw, Assane Ndiaye tamit maa ngi avance am sama diggante ak Tek Choc, mais moom it maa ngi koy déglu rek. Waaw, fu mu toll nii daal loolu moo nekk gum suma kanam.
Le 20 mai fan lay doon Ndakaaru?
Le 20 mai, waaw, pour l'instant arène nationale lay war a am, mais nag comme avance moom ñëwagul moom combat leeragul noonu. Waaw, mais am nañ combat daal nii verbalement, mais nag avance duggagul bu
Yaakaar naa ne kon mbokk téléspectateur yi koy dégg, bés bu avance duggee ci kàttanu yàlla Bébé Balla dana ñëwaat ba ci plateau bi toog njaareem gépp waajal ko, ndax nag Balla mënatuñ koo génne ci làmbu njaareem, ndax fa ñëw intégré comme ni mu ko waxee woon nag, maa nga tolloon sorti ba, waaye fi mu toll nii nag du gis na teg na seizième, kon bokk na.
Ma wax la ci benn affaire, maa ngi ci digg ñànk tàng bi nag.
Dafa leer.
Waaw, fu mu toll ñoom rek laay déglu.
Dafa leer.
Sama yaram nag dafa tàng parce que njaareem dañ namm sama retour.
Waaw, yoon la.
Te xam naa bis mooy ñëwaat moom. Non.
Amateur laa nam.
Non, yàlla baax na.
Jaajëf champion bi. Ndeysaan ndaanaan mag la woon.
Troisième combat de la soirée ci biir géew bi. Reug Reug Mbirigui. Troisième combat de la soirée ci biir géew bi. Reug Reug ak Mbirigui ci biir géew bi. Mbirigui ci biir géew bi.
Mbokk yi, di leen wax ne ba léegi ñu ngi fi nga xamante ne mooy stade Ely Manel Fall bu Diourbel, te lamb ñu mag bi nga xam ne Papa Ndiaye promoteur moo ko dëkk, comme ni mu koy waxee, le king de l'arène Diourbel. Waa ndeysaan, lépp lu mu tëggu si lamb yaakaar naa neexul, waaye mbokk ñi, mu mel nii beneen combat mu ngi ci digg géew bi, dañ koy daal di jël rek, muy combat bu doy waar ba nga xamante nii arbitre soufflé na. Ndeysaan, di troisième combat de la soirée, di dox ci diggante ki nga xamante ne nii ndeysaan. Attention, ñaari mbër yaa ngi ci digg bi, xeex ba metti na ndeysaan. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi bëree. Reug Reug, attention, jël na ko, laa ilaha illallah, jërë ba jeex na. Oh, benn voyage la ko def ndeysaan, benn voyage, lamb ja jeex na. Mbokk yi, xale bi lu mu bëree nii, oh ndeysaan, jógal, lamb noonu la ndeysaan, ku daanu wéet waaye jógal, def nga li nga war a def. Ki la daan bu la daane da laa war a daan, ndax dafa liggéey ànd ak i mbokkam ndeysaan, dafa liggéey ànd ak i mbokkam. Mbokk yi, stade Ely Manel Fall bu Diourbel mu ngi toj. Di gërëm rek ki nga xam ne mooy Tafa Gueye mi ci kaw, waxuma Tafa Gueye mbër nag, des sponsor ba nga xamante ni dafa ànd ak ki nga xamante ni mooy Papa Ndiaye promoteur, ndax làmb na ku ne xam ne boo amul sponsor doo ci génn. Fa sponsor yi ñoo jàpp ci mbokk yi ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay fay, Lamine.
Yaakaar naa ne coach su nekkatoo ku ñuy présenté ci Baol Times.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax seq nañ ci waxtaan yu yaatu yu ne, waaye buñ la gisee rek war nañoo xam ne am na luy waajal, loo xam ne li ma koy waxee njaareem gépp ko bokk, muy drapeau chef de l'État. Ñu war a teewal nag sunu gox, war koo représenté. Ngay coach bi def sélection bi, ndax sélection bi nga def fi mu toll nii dal na sa xel?
Waaw Lamine, ñu ngi nuyu avant tout, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokku Diourbel waaye xam ni ñun amuñu lu dul région de Diourbel, te ñëpp xam nañu li ci drapeau chef de l'État jongante la bi nga xam ni région yëpp ñooy dem, te drapeau Macky Sall la. Avant tout ñu ngi naan kilifa yi nekk fii yëpp ak ñaankat yi nekk fii yëpp, ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu bu boobaa, parce que ñëw na le 12 la ak le 13, heure buñ ci egsee rek ngeen ñaanal ñu comme ni ko doon defee ba indi drapeau bi fii. Waaw, di la di ñëw nag ci sa question Lamine, di la wax ni am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, parce que on a fait une très bonne sélection, te actuellement ni sax le mardi la ñuy commencer les entraînements. Li nga xam ne musul am, xam ne dañ leen indi fii ba pare téye leen ba pare lëloog ñoom di liggéey ak ñoom pour en cas bu ñu demee Yàlla may ñu dara, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax wallahi.
Bu xam regroupement nag xam ne yombul, ndax aajo na lekk lu baax, Tëdd fu nooy, tëdd heure, yeewu heure. Te borom kër kilifa ku ko yeew ku ne war koo yoral këram, ndax mooy yaa ngi fi ko.
Dëgg la, waaw, loolu xam nga tamit autorités yi ñoo yor ci loolu, parce que gars yi ñu ngi dugg fu ne di génn. Bon, ñu ngi leen di gën a ñaan rek, parce que drapeau chef de l'État actuellement dafa metti. Actuellement région boo gis day lëlu ak équipe am. Kon donc yéen autorités yi nga xam ne ñi ngeen ci région de Diourbel, ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan, di leen nax ni ñun seen i doom lañu, jongante la ñu jëm. Te comme niñ ko doon defee rek, lépp loo leen mën rek ngeen jàppale ñu, jàppale ñu ci regroupement, jàppale ñu ci li nga xam ne dinañ leen mystique, jàppale ñu ci côté bu ne xam ne bu ñu demee Yàlla dinañu mën a may ndam, parce que dafa metti comme niñ ko waxee. Parce que nit ki boo ko jëlee mbër, boo ko jëlee fële, di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan, di nga ko jox fu mu tëdd. Kon loolu ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen ko ñaan ngeen jàpp ci.
Ay coach, derby bu mag bi su digganteeg Fatick, su digganteeg Thiès, su digganteeg Ndakaaru, ndax yow yaa ngi bàyyi xel équipe yooyu fi ñu toll?
Waaw, parce que xam nga drapeau de chef de l'État, Lamine, cinq équipes yi la, mooy li nga wax, mooy Dakar, mooy Diourbel, mooy Kaolack, mooy Fatick, ah mooy Thiès. Cinq têtes yooyu ñoom la, te cinq têtes yooyu dañ ca calculer Diourbel, parce que Diourbel ba le passé moo ko jël, bii passé moo nekk troisième place. Kon xam nga ni ñu ngi ci champ bi, kon xam ni gars yi dañuy calculer bu baax a baax a baax, mais macha Allah ñu ne ñu ngi leen di calculer, te une fois que dër bi la day metti. Bii passé nag Fatick xëpp nañu coow ba nax ñu, waaye dinañ dal, dinañ ci dalaat incha Allah.
Dëgg la kës, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf Lamine.
Macha Allah, kon xam naa
may ñaan rek Yàlla baax na. Ok, jërëjëf, merci.
Kon ba Ndar géej.
Ok, ba Ndar géej.
Jërëjëf Ndar, kon ñoo ngoog. Baol TV, comme ni leen ko waxoon rek, bés bu mag buñ ko tëggee faaw ñu ànd ak ay nit ñu mag. Ki nga xamante ne moom lañ dalal fii ci plateau bi tey muy Souleymane Anne, doomu Njaareem, fekk fi baax baax fekk ko fi, waaye mu fekk si doomu ndeyam xaritam ki di Papa Ndiaye, promoteur bu mag bi di tëgg journée yi mag yi nga xamante ne bu làmb Njaareem egsee fii dañ ko ciy sant gërëm ko ci. Waaye làmb kenn mënu koo tëgg te amoo accompagnant ñoo xam ne ñoo lay dimbale ci wàllu financement, accompagner si côté bépp. Kon Souleymane Anne, dañ lay bàyyi nga wax ak téléspectateurs yi, wax ak Njaareem, wax ak Sénégal. Borom mouvement mag bi nga xam ne mooy PPN, bu ginnaaw bi ñu la nuyoo, sargal la, jox la sa wàccuwaay ci télé bi di Baol TV, dañ lay bàyyi nga nuyoo pare question yi ñu door cee jaar.
Asalaamaaleykum waa Njaareem, maa ngi nuyu waa Njaareem ñëpp, jiital sama nuyoo ci ñi ma fi fekk, di yéen ñi ma dal muy journaliste yi, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu waa Njaareem, bàyyiwuma kenn nag. Di nuyu waa mouvement bi ma àndal, dont une partie fii toog sama wet. Donc bàyyiwuma kenn, ku nekk maa ngi lay fekk fi nga toog, di la jox sama loxo, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñëpp. Waaw, pour wax ne nag suñu teewaay tey jii li ko waral ñëpp xam nañ ko, muy Pape Ndiaye production, ki nga xam ne mooy Papa Ndiaye, ñëpp xam ko ci Njaareem, muy promoteur bu mag bi, yëkkati drapeau bu toll nii di diggante Malick Niang bu Kankan ak Moustapha Gueye bu Kadam, Moustapha Gueye numéro 2 bu Kadam. Ñuy wax ne yaakaar naa affiche bu mag boobu Pape Ndiaye bu ko jëlee yëkkati drapeau bi jox dara jaaleel ñu ko ñun, man Souleymane Anne ba d'abord, mais dara jaale ko mouvement DVN. Kon Pape Ndiaye def na lu rëy, defal nañu lu rëy. Au passage ma koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko encourager, parce que promoteur la boo xamante ne nii maa ngi koy wax keroog, waa Njaareem yëpp dañ ko war a taxaw, parce que c'est notre fierté régionale, en tout cas c'est la fierté du Baol. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu mu nekk ci promoteur yi gën a mag ci Sénégal. Di wax ne nag am kontaante bu mag bi ñu Pape Ndiaye choisir comme parrain, ma ànd koog waa mouvement DVN yëpp. Mouvement DVN nag xëy na balaa maa jàll sax dinaa ci wax ñaari mots. Mouvement DVN, c'est un mouvement qui a été créé le 15 janvier 2023, donc mën nañ ne amagul 3 mois. Mouvement boobu lan moo ko tax a jóg? Mouvement boobu ay doomu Njaareem ànd ak man depuis 2012 ginnaaw président Macky Sall, di ko liggéeyal fii ci Njaareem, mais di ko liggéeyal ci Sénégal, parce que je le rappelle, mouvement bi yemul rek Njaareem.
Mouvement bi tey kii toog sama droite di Abdou Diop, moom mooy coordonnateur Touba. Kon mouvement bi mu ngi Touba. Tribune B, waa Tooki Gaar ñu ngi ci, waa Tenefouta ngi ci, waa Yooli ñu ngi ci. Quatre quartiers yi nekk Njaareem yëpp ñu ngi fi ak seeni représentants, suñuy coordonnateur. Kon mouvement bi nekkatul sax mouvement Njaareem rek, génn na. Waa Ndakaaroo ngi fi, ndax coordonnatrice bu Kër Massar tey mu ngi fi toog si ginnaaw fii sama ginnaaw. Donc kon mouvement bi rëy na. May wax ne kon Pape Ndiaye bu yëkkatee drapeau bu toll nii teg ko suñu loxo, sagal na ma man, waaye sagal na waa mouvement DVN. Mouvement DVN nag am ñaari objectif. Objectif yi mooy lan? Fexe ba comportement bi nga xam ne moo am ci politique léegi mu changé. Mooy seetlu nañ la léegi politique xaste, wax lu ñaaw, tegante ay ndëgg sërëx moo ci am. Ñun ñu jàpp ne politique lu noble la, ndax 2012 ba léegi ñu ngi koy def te yàqul dara ci suñu dignité, yàqul dara ci suñu taxawaay, musuñu saaga kenn, musuñu xas kenn. Ñu jàpp ne kon ñëpp mën nañ war a taxawee noonu. Waaw, kaddu càdd ci kaddu ngërëm yi moom du mun a ñàkk ci événement yu mel nii, ndax événement Pape Ndiaye bi dafa di événement bu rëy. Ku gis stade bi ni mu mel, ku gis délégation bi ma topp ni mu mel, nga xam ne événement bi du événement bu ndaw. Événement bi nag di drapeau Souleymane Anba, di diggante Malick Niang ak Moustapha Gueye. Tey jii xëy na mooy suñu première édition, mais ñaan nañ Yàlla édition yi di ñëw waa Ndakaaru, promoteurs yi nekk Ndakaaru, kilifa yi nekk ci lutte bi Ndakaaru, ñëpp dinañ ñëw, parce que dinañ xam ne yóbbuluñ dara Njaareem. Loolu la ñu am mbébét ñun. Di remercier waat nag Pam Ndiaye ci confiance bi mu am ba yëkkati drapeau bi jox ma ko. Mënoon na xooli keneen, mënoon na xooli ay ministre, mënoon na xooli ay DG. Yàlla dafa def du ma ministre, du ma DG, responsable rek la, nekk président mouvement DVN, mu am confiance boobu ci man. Loolu lay won ne drapeau bi seetu ci dërëm, seetu ci lu dul kóllëre. Kon kóllëre googu yàlla na ko Yàlla fay. Ñaareelu kaddu gi, remerciement bi jëm ci responsable yi nga xam ne ñii ñu ngi ànd ak man, ñii yónnee nañ fi délégation, muy responsable yi ma bokkal mouvance bi, muy le ministre Dame Diop, muy le DG Moustapha Gueye, muy la ministre Fatou Diané, muy DG Pape Modou Fall, di DG Sayer Diop, di ñëpp, di DG Soumaré, di tey ji sama frère bi toog di Pa Abou Camara, nekkoon PCO PF2E. Tey ji Abdou Diop mi toog di waa Touba, di yax bu mag ci mouvement bi. Sama ginnaaw bu ma mouvement bi mun naa jël remerciement mouvement bi yëpp teg ko ci loxo Amadou Sow mi toog di coordonnateur mouvement bi. Amadou Alpha Sow moom mooy première personne bi nga xam ne moom moo njëkk a gëm Macky, moom laa njëkk a woo mu gëm Macky. Li ñuy wax ne yaakaar naa ñi jàng bi yonent bi di woote kan moo ko njëkk a wuyu si? Ñi jàng bi yonent bi di woote kan moo ko njëkk a wuyu si? Kooku tey jii mooy Amadou Sow ci man, moom moo njëkk a wuyu si, ànd koog Mbay Tunkara mi taxaw. Mooy ñaari personnes yi nga xamante ne ni fépp fu mouvement bi toll tey, fépp fu Souleymane toll tey, ñaq nañ ci, fu ne dugg nañ fa. Yaakaar naa ne li ñu am ci ay comité ci Njaareem, raar na politicien bu ko samp fii ci Njaareem. 2012 daan nañ samp comité ba commissaire bi buy ñëw di samp dañu naan mais c'est pas possible, deel ñu wax ne da ngay samp quatre comité wala cinq, parce que bu ñëwee 200 personnes lay fekk, alors que comité yi ay 50 personnes la ñu woon. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ku ma fàtte xamal ne yaa ngi ci biir.
Jërëjëf président, xam naa ne dañ lay bàyyi nga dellu ci ko tribune ba rek ba war a yegg si nga xam ne mooy remise de drapeau bi. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne kooku mooy Souleymane Anba, di doomu Njaareem bi nga xamante ne nii lépp loo ko gis muy dox lu jëmale Njaareem kanam rek ci lay nekk. Tey di li nga xamante ne nii mooy dimanche le 23 avril 2023 fii ci stade Elimane Fall bu Diourbel. Grand combat bi di dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Malick Niang ak diggante ki nga xamante ne mooy Tafa Gueye. Kii di xamante ne mooy Tafa Gueye, dernier combat bi fi mujjee génnee kii di américain la fi daan. Kii nga xamante ne mooy Malick Niang, combat bi mu fi mujjee mu ngi daan kii nga xamante ne mooy Bil Filo Bil. Kon yaakaar naa ne lamb Victoire moo leen boole si ñoom ñaar. Waaye nag combat bi dox diggante Ndaama ak ki nga xamante ne si mooy Njool, muy combat bu doy waar nag, combat bu naqaree pronostiqué. Waaye lépp lu mu ci moo doon, yaakaar naa ne ci kanam la ñuy xam fan la wànnante mu jëg bëccëm. Kon Kébé, yaakaar naa da ngay téye foofu noonu, ñu doxal ba ci kanam.
Est-ce que tey lay baax wala dina ko may loolu ci kanam lay leer. Am naa yaakaar sama papa ngir di gërëm sama rakk Mbagnick Ndiaye nga xamante ni sama rakk la. Lépp suñu kër la ko defee ak groupe.
Ma ñëw s'il vous plaît. Borom yaakaar naa ni fii tudd drapeau spécial bi dafa ñëw. Le grand responsable bu Diourbel, membre du comité directeur bu mouvement bu mag bii dañ koy def. Mbooloo mi fii ñëw mooy Abdoulaye Diouf borom Belel. Abdoulaye Diouf moom mu góor gi Boucar Diouf borom Belel. Soo mag moom sa kër doole daanee kaamil sa kër maam la, waaye rasul bi sa kër maam la, waaye fi nga xam ne tubaab yàlla moom mooy daanee kaamil li mu ngi jëm ca jëm Touba gis nga fi sa jëm ñaar sa sama la jaxate. Ngay nit ku baax ab yar Abi Boucar Ndiaye jur la tubaarkalla doomi buur di sang di nit ku baax ndax léegi bi yaroo fi Lu baax lu gis lu baax teg nga dugal ci sa loxo. Dama ni soo xewlee neexul mu ñëw dootul neex. Gan nag ak say bopp. Papa Ndiaye jël la tuddee la drapeau spécial. Nga ñëw nga seet ko saaf kenn desut. Waaye ma lay jëf xaara mii tubarkàlla moom laa gis Fall moom Cheikh El Wali Maane Ndiaye moom Cheikh mi Cheikh Sadbu nga ànd ak say mbokk, say jabar, say doom, say mbokk askan ko saaf kenn desut tubarkàlla bu ko a laaj soo xewlee bu neexul kenn dootul neex. Nii nga war na ko war a mën a mel ci nga judd, ci nga yaru, ci nga màgg tubarkàlla li nga def rek nga war a def. Dama ni Papa Ndiaye wàcc nga soo jëlee combat bu toll nii del Garga 2 boole ko ak Kama Junior su ne ko Abdoulaye Diouf borom belal dama ko sëñ daal di koy waajal. Dama ni am na l'arrière Abdoulaye Diouf ndam. Merci beaucoup. Jërëjëf. May si la dafay kilifa Abdoulaye dafa am nag waa Sow ko das kenn desut. Damaa ñëw léegi nga teral ma tubaarkàlla ni ma balaa dara xew ko doo dama lay teral teral ma teral bu mag tubaarkàlla doo nga dëkk ak man soo ngeen bay si la ngeen dëkk bokk ndey bokk baay bokk sëñ Bamba Xaadimu Rasuul tubaarkàlla mu def ko tubaarkàlla ànd ak xaara ànd ak Cheikh Fall ànd ak lu ko sax kenn desut tubaarkàlla la ñuy wax ba ñëpp dégg ko bay si la am na la waaye xaara maa ngi lay nuyu. Merci beaucoup.
Ayca ayca mbër.
Da ngeen xeex de, xeex bu metti bëri. Waaw waaw.
Ayca ayca, kaay kaay déclenché ñu jël combat bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaakaar naa ne ñu ngi ci li nga xam ne mooy combat spécial bi di cinquième combat de la soirée, di dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Garga ak Kama Junior, di combat bu doy waar nag, di ñaari xale yi mën a bëree car masàllaa. Leen wax ne fi mu toll nii guddi na, waxtu waa ngi dem, fi mu toll nii il est 21h20. Ndeysaan arbitre baa ngi leen di consulter, leen xool, mu ngi leen di laaj ku ci nekk naa la ndax pare nga. Ndeysaan consulté na ay siisam. Ki nga xamante ne mooy Kama Junior moo leen féete ndeyjoor, Garga moo leen féete. Ndeysaan Garga am na avertissement. Arbitre soufflé na, ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Ndeysaan combat bi mel ne dafa nar a gaaw, ñaari mbëri dañoo teel a jegante. Ndeysaan xawsu yaakaar naa ne arbitre soufflé na ci diggante Kama Junior ak Garga.
Waaw, Garga di ñëw, Kama di ko xaar, Kama da koy tóor. Kama fi mu ne nii mu ngi armé, mais da koy tóor daw jàpp ko. Lu gaaw lay def nag, mais Garga moo gën a taxaw parce que Garga bu xefee Kama buy yëkkati Garga day juyoo ak moom. Waaw, jël ko ci suuf, mais Kama tamit première song moom mu lay jàpp, mën na cee daan ku nekk. Waaye nag mu ngi xaar rek, gis nga mu ngi téye loxo bi, day xaar dóor bu mu koy dóor pour daw jàpp ko. Waaw, bëri mbapatkat la, ñoom ñaar ñëpp ay mbapatkat lañ sax.
Mbapat Ndax Kama Junior comme ni nga ko waxee, combat bi mu saan babat yëpp benn song lay def, bu la xasee ne caraax rek combat ba jeex na, bëre bu gaaw la yoroon.
Benn song lay def, waaye su fekkee déclenché na kuwam, su ko Garga jëlee rek mooy loolu. Mais nag ndax dina ko dóor, ndax bu xàccee du juyoo ak moom, parce que fausse garde la ak garde normal dañuy jege yoo ñoom ñaar. Combat bu doy waar la.
Yaakaar naa ne loolu laaj bu am solo la, ndax bu dóoree du jóot loog moom, ndax dana ko fa xaar. Waaye loolu lu xam naa ne sunu kanam la. Lees mën a wax daal, ñaari mbëri ñu ngi lewaatoo ci digg. Attention, ki nga xamante mooy Kama cokkaas na ca kaw, waaye loolu dóoru cokkaas la. Ki nga xamante ni mooy Garga dafa wàcc ci tànkam, waaye Kama dafa ne tekk di ko déglu. Ñii lewaatoo muy combat bu doy waar.
Ndeysaan. Waaye oh, kenn du grand combat ba. Tey Papa Ndiaye dafa na maninam. Saa bu tëggee nga ne oh, waaye bu delsee rek nga ne ah cam. Walaay ndeysaan, xale yaa ngi lewaatoo diggante Kama ak ki nga xamante ne mooy Garga. Waaye ñaari xale yi daa mel ni consigne la ñuy bëree fi mu toll nii xaw su.
Waaw, fi mu ne nii ku nekk, surtout Kama, xam nga équipe bi mu nekk dañoo bëri consigne, dañoo bëgg bëri lu ñu lay jox consigne. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk fi mu ne nii daa am lu ñu la wax, waaye du ñu bàyyi seen manin. Del xool li ma la wax, du ñu bàyyi seen manin. Kama bu ko dawee jàpp ko la muy def foofu la, gis nga ko, xale ba daw na jël ko, mais fa mu ko jël moo baaxul, parce que fee du maninam. Maanaam fi muy jël ci suuf la daan jël, mais lu tax mu jël ci kaw? Fi mu ne nii Kama fi Kama nekk moo gën moom fi mu nekk.
Kon mu mel ni Kama moo gën a baax position fi mu toll nii ndax takk na ko ca kaw. Waaye nag attention, ñaari mbër yi boo xoolee ki nga xamante ne mooy Garga su ma juumut, waaye li naan doole leneen la nag, waaye sama gis-gis dafa mel ni moom moo xaw a sàcc doole.
Waaw, moom moo xaw a sàcc doole, moom moo xaw a sàcc doole, waaye tamit kenn ku nekk préparé nga.
Takk na ko.
Te wax naa la ne Kama dafa am loo xamante ne bi luñ ko yan la, luñ ko yan lu diis, mën naa tuuti ne mais mën naa bëri doole ci biir. Waaw, gis nga ko, ah doole ñëw na, xale ba da ko ëpp doole.
Waaye fam jàpp ca ngemb la, fam jàpp ca ngemb la.
Doole gis nga Kama génn na ca, génn na ca.
Xale yaa ndaanaan lan ndeysaan. Laa ilaaha illallaah, xale ñu bëri attention. Laa ilaaha, amoon na position mboot waaye génnaan na ci. Ñaari xale yaa ngi bëree, Kama ngi dóor ci suuf. Attention, mboot ba bañ na, xale bi mboot na mu bañ ndeysaan. Mu mel ni ki nga xamante ne mooy Garga amoon na penalty.
Ba fi mu ne nii Garga fi mu nekk baax na, Garga fi mu nekk nii, fi mu nekk baax na, gis nga ko, gis nga ko, waaw.
Oh, daan na ko doole.
Waaw, Fi mu nekk baax.
doole. Ndeysaan, fa mu nekk baax. Laa ilaha illallah, xale bi lam bëree rëy na, lam bëree xale bi rëy na. Laa ilaha illallah, ndeysaan ndaanaan la. Oho, Kama ndaanaan la ndeysaan, Kama ndaanaan la. Mbokk yi, yaakaar naa ne looloo nekkoon combat spécial bi. Kama ki nga xamante ne mooy déranger moo ko andi ndeysaan. Seen naa fa xale yu mën a bëree car masala écrit ay waay ndeysaan. Vie ngi noonu doole ndeysaan, vie nee na doole. Liggéey rek a wóor, liggéey rek a wóor ndeysaan. Oh mbokk yi, lamba ngi noonu. Li nga xamante ne nii tey dañ ciy profité ndax moment bi ngeen wax ak ni ñu ko waxee social bi muy dox, ñu gis président de la république woote dialogue, woo ñëpp ci waxtaan, xëy na ci dal. Ban gis-gis nga ci am tey?
Bon, gis-gis bi ma ci am mooy président de la république, mënuñu am président bu ko gën. Xam nga président de la république moom bu dee ci mbiru njiit moo ci jiitu. Su demee ba wàcce boppam bay woote dialogue national, yaakaar naa ne ñëpp war nañ koo déglu, ñëpp war nañ koo déglu, ñu xool la muy wax ak ñu xool tamit la muy andi, incha allahu rabbi, voilà.
Kàddu yi gàtt na, am na solo. Yaakaar naa dañ lay bàyyi xëy na boo amee ak cant ak ngërëm goo xamante ne war nga koo def.
Waaw, cant moom à commencer par tout Diourbel. Man Diourbel yëpp samay nit lañ, samay xarit lañ. Di sant sama mbooloo mi ma àndal. Sànq maa ngi la koy wax, nee naa la temps dafa sacré. Nit ñi tey dimanche la, suba du férié, nit ñi dañuy xëy liggéey. Ñoom ñëpp ils ont laissé leur temps ñëw ànd ak man, gunge ma ba heure bi. Donc ñoom mënu ma leen a fay. Di sant sama nijaay bi toog, ñu koy wax Mbaye Sylla. Di sant Chérif Atkhana, di sant sama soxna mi toog sama ginnaaw, di sant Ibou, di sant tamit Modou Thiam mii toog nga xam ne moom duñ tàqali ko ilaa yow mi din. Suma xarit la, suma nit la, suma lépp la, lépp lu ma nekk maa ngi ci. Voilà, alhamdulilah. Di sant njaareem gépp, di sant ñi fi teew, di sant ñi fi teewul ñëpp, ndax xam naa ne ñi fi teewul tamit dañoo am lu leen gàllankoor ba mënuñ fee teew, mais xam naa ne buñ sañoon dinañ fi teew, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, kooku moo doon Abdou Lahad, yaakaar naa nekk ci mouvement dañ koy def. Kaddu yi rafet na, am na solo, macha allah, ànd ak délégation bu am solo. Yaakaar naa ne daa am lu ñu baaxoo nag, buñ ko gisee mënuñu ko ñàkk tàllal micro, muy Serif. Waa Ibrahima la wax ko sama rakk la, ba mu ñëw ci moom. Waaye Serif, yaakaar naa ne da ngaa nekkatul gan fii, ndax fu la gis ngay dem rek jarul laajte. Lu jëmale fii di diwaanu Njaareem kanam la, lu jëmale ndaw ñi kanam la. Waaye nga ànd ak ki nga xamante ne xëy na yéen a bokk di liggéey, muy Abdou Lahad.
Biñ la gisee xel day dal ci moom, ndax li naan wax ma sa waay max la yaay kan, du soxla ñu laat Abdou Lahad moom mooy kan, ndax ku xool Chérif xam ko ne du ànd ak ku matadi, du ànd ak ku ñàkk fayda. Chérif, nuyu nañ la.
Delloon nañ la siyaar, mon frère. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu toog si plateau bi, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, parce que Bawol FM ku nekk xam na Bawol TV déplacé na suñu ay frontières. Ñu ngi gërëm di sant suñu mag, suñu nijaay Mbaye Sylla mi ànd ak ñun magal ñu, waaye di gërëm membre mouvement bi yëpp. Su ma limee dinaa juum. Laxaat, je signale que lamb boolewuñu. Laxaat depuis temps wu xale ñooy ànd. Boobu man maa ngi dëkk ville, mu dëkk HLM de Gossas, mais Yàlla def ñuy gisee di ànd ba nëgëni si. Donc kooku bu xewlee, yaakaar naa ne Chérif sax exetul ki nga xam ne moo gunge si Laxaat rek moom moo nekk quoi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy xàccandoo di dóorandoo. Di gërëm fameem, di gërëm soxnaam, di gërëm vraiment frère am Ousmane mi nga xam ne moo ñu ànd ak ñun, ay xaritam ñoom Modou Thiam, HLM Mboulane, Pape Diouf, GAC, kenn desul, ñëpp a ñëw. Yaakaar naa ñi bëggoon a ñëw yëpp sax xajuñu fii ci stade bi. Loolu nag jikkoom moo ko waral, parce que nit ñi moom mun nga louer chaise yeeg bâche yeeg barrières yi, mais nit ñi mbaax rek moo leen déplacé loo. Te Laxaat moom nit ku baax la, mooy géej am na ndox quoi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, sàmm ko te mu yeggale daal. Ndaw bu nekkee ci yoon dañ koy ñaan mu yeggale quoi, waaw.
Macha Allah Chérif, comme ni ñu koy waxee, da ngaa baax rek te oyof. Waaye Ibou, dañ lay jox kàddu gi rek nga xamal ñu tuuti ci mouvement dañ koy def, looñ ci mën a wax, Ibou?
Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp à travers cette chaîne, di nuyu nag délégation bi ñu àndal, di sant bu baax ki nga xamante ne nii mooy suñu nijaay, taxaw taxawaayu kilifa, ñëw gunge ñu ci bés bi, taaral ko. Di nuyu nag suñu soxna yi ñu àndal ci mouvement bi, ay jàmbaar Lamine, ndaxte jóg woote ñu wuy si la yombul, rawatina nag ak événement bi ñu nekk ci ay xat-xat laay wax. Daanaka tey ñu bëri suba dañuy liggéey, mais xoolal ñu dagg seen yitte yëpp, ku ko waral ñu ne Abdou Lahad. Kon nag yaakaar naa Laat am na lu mu wone lu tax nit ñi gunge si ko. Gis nga nit ñi bu ñu dawee wut si la, sallaaw yaa liggéey la tax ñu topp la, te Laat dafa liggéey lu tax fu mu wootee ñëpp wuyu si ko. Il est serviable, Laat, il est extrêmement serviable. Laat mooy koo xamante ne nii du tànqam lu soxla jàmbur. Kon nag kooku bu wootee wuyu si ko lu war la. Ñu gunge ko nag, gunge ko ci cadre mouvement dañ koy def. Mu nekk mouvement boo xam ne daanaka mën nañoo wax ne mujjee juddu mujjee baax, mujjee juddu mujjee baax, ndax lan? Mouvement dañ koy def, existence am ci milieu politique bi amul yenn app yi, maanaam yàggul. Waaye tey fu ñu ko waxee da ngay jàpp ne mouvement bu existé ay 10 ans la. Loolu lu ko waral, maanaam leader bi ci nekk muy Chérif Atkhana Fall, un homme multidimensionnel. Chérif Atkhana foo laal ci wàllum sport, wàllum social, wàllum santé, foo laal fekk ko fa. Waa léegi kooku nag maanaam mouvement bi buñ ko amee jiital ko, yaakaar naa fu ñu xàccee dóor njaaram yëpp ñuy wuyu si. Te boo gisee tey délégation bi ñu àndal, bi ñu jógee tambour major la ñu àndal, muy Père Ngagne Diouf, ku dem ba maanaam simmi jox doom ji muy kan Jaabo Diouf. Waaw, kon nga gis ne nag maanaam ñooñu tey bu ñu àndee jóg, waa HLM ñëw, waa champ de course ñëw, waa Njurbel ñëw, waa Ndaayaan ñëw, maanaam loolu dafa rëy. Maanaam Laxaat tey taxawaay bi mu taxaw bu wootee daanaka njaareem ñëpp a koy wuyu si. Laxaat foo lamb ci njaareem fekk ko fa. Këru diine yi gis nga daanaka ci koor gi lañ jógee, fulk bi ñëpp a gis lam fa daan def. Waaw, kon kooku nag tey bu wootee ñu wuyu si ko ci cadre mouvement bi, yaakaar naa bés bi nii rek la mën a mel. Mouvement bi nag Ndeysaan, dégg
Bëri ngor. moo waral sama teew. Laxaat Juuf daa baax bëri ngor lool, moo waral sama teew. Maa ngi ànd ak moom si mouvement dañu koy def. Atkhana Fall mooy leader bi, yàgg na ma defal ay taranga, yàgg na ma teral, yàgg na ma sutural. Laxaat Juuf ey bu sir kumando fen samaam, yàlla ngay am jàmm rek ba faw wiyo jàmm cunum ree.
Jërëjëf Lamine. Kon ñu nekkoon maanaam di développer ci cadre mouvement dañ koy def, di xamal njaareem ne rek mouvement dañ koy def Jurbel moo leen tax a jóg. De di nag lu juddu dina am fu mu cosaanoo. Champ de course HLM la cosaanoo, waaye nañu xam ne njaareem moo ñu tax a jóg te ñu ngi ñëw. Nuyoo woon nañ, dinañ ñëw yeggale. Dañoo nuyoo woon rek ci lii jàll, ñu ngi ñëw yeggale incha allah. Waaw, nañ ñu xaar.
Ndeysaan, kooku sama rakk bopp la, waaye mbaax bu jógee ngëneel rek la mën a àndal. Kon kàddu yooyu ñu seede si Abdou Lahad, seede ko ci xamante ne nii mooy sunu grand Chérif, nii rek la war a mel. Kon yaakaar naa ne dañ leen di bàyyi rek comme seen drapeau, xam naa dañ ko war a joxe sëñ Abdou Lahad.
Di jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne mouvement dañ koy def la woon, ñu àndoon ak moom di Abdou Lahad, di ndaanaan la mag yi, di Serif Arxaana. Fu ñu waxee Serif wax Njaareem. Macha Allah, mbokk yi, yaakaar naa ne ba léegi dañu continuer programme bi. Tey di dimanche le 23 avril, ci combat bu doy waar bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Tafa Gueye ak Malick Niang bu Kankan. Waaye ñu toog ak ndaanaan la nga xamante ne nekkatul champion bu ñuy présenté fii ci diwaanu Njaareem ak fee ca Ndakaaru Ndiaye Jal Diop. Guy gi, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la grand bi, siyaar nañ la, màggal nañ la, di nuyuwaat waa Njaareem bu baax, di nuyuwaat waa Njaareem bu baax, di nuyu waa Dakar, di nuyu waa Kër Massar bi nga xam ne fa laa nekk. Maa ngi di nuyu bu baax ñoom itam, waaw.
Li la njëkk a laaj, guy gi, ndax yaa ngi doon woor?
Si, maa ngi doon woor kay, maa ngi Non, maa ngi doon woor na, mais xam nga rek Dakar moom boo fay woor nii sama yaa ma gën a xam.
Mbër yaa ngi doon woor?
Waaw, neex na neexaay boo xam ne boo wooree kenn du xam ndax woor nga wala wooroo.
Ah, moo taxit faaw ma laaj la ko. Yaakaar naa ne mais ci koor gi noo doon dundee entraînement bi, da ngaa tegoon lépp suuf?
Non, teguñ lépp suuf ndax dafa am ñu ne sama ginnaaw. Man sañu ma teg entraînement ci suuf. Man dimanche sax su ma entraînement wut nii, souvent man ak gars yi ñooy kaam ñooy toog. Ah, man ama droit di toog di bañ a entraîner ndax man maa opté lamb, kon tout le temps dama ciy nekk quoi. Waaw, muy événement, muy ñàkk nekk événement, su heure entraînement jotee dama koy defi, oui.
Guy gi di ndaanaan lu mag, def ay preuve am fii ci diwaanu Njaareem ba Yàlla dogal mu tàmbalee bëre fi nga xamante ne mooy Ndakaaru. Waaye ku ne xam ne bëre Ndakaaru yombul, ndax du yow kese yaay dem bëre ji, di nga mobiliser sa mbooloo, mobiliser sa écrit, mobiliser sa goxu Njaareem yëpp yóbbaale leen. Ndax guy gi tey jàppale boobu noonu mu ngi koy am fi mu toll nii?
Waaw, mën naa wax ne jàppale bi ci Njaareem des na trop. Waaw, des na. Nañ autorités yi di ñu gëstu quoi, di ñu seetu, ndax ñun amul leen lu dul Jurbel, amul leen lu dul Njaareem. Mépp buñ demee fenn itam, buñ daanee, buñ daanul yëpp, Njaareem la ñuy sant, Njaareem la ñuy gërëm. Kon nañu Njaareem di sant, di ñu jàppale quoi. Kër Massar gi ma nekk nag, jooy ma fa jàppale. Li ne ci man yëpp ñoo ko def ci man. Barke Sëñ Tuubaa, bàyyiwuñu ma benn côté quoi. Di leen sant au passage, di leen nuyu bu baax waa Kër Massar, aw ma seen fay. Surtout ma Kër Massar arrêt Sall Firdawsi, maa ngi di ziar bu baax a baax. Xam nga am combat, sa imam di la jàppale, barke Serigne Touba, sa chef de quartier di la jàppale, sa ndeyu gox di la jàppale. Kon loolu dafa yéeme, kon loolu sas la. ASC bi itam di ma jàppale bu baax a baax a baax. Man daal aw ma seen fay na, mais damay wax ne Diourbel nañu autorité yi gëstu quoi, met na suñu côté quoi.
Macha Allah, boo dee doomu Jurbel nekk Ndakaaru ci Kër Massar ñu lay jàppale, kon loolu fierté Jurbel lay doon, ndax koo xamul na mu la def na nga ko defa tax. Soo leen won toon yar, waroo leen baax, waroo leen ak taalibe, yaakaar naa dun sawar ci yow. Kon loolu bu fa amee rek wane na ne kon yar bi nga amoon fii nii ba léegi yaa ngi koy yóbbaale. Waaye guy gi, ñu gis ne fi mu toll nii fii ci diwaanu Njaareem, amateur namm nan la lool sax, yàgg nan laa laaj, posé naa la ko saison daaw ba ñëwaat nan ren. Fi mu toll nii moom gars yi dañoo namm ba mënatuñ la kaa wax, guy gi.
Barke Sëñ Bamba, lu leer lu leer. Nekk na loo xam ne instant bi man mii sax du sama coobare, du sama bëgg-bëgg. Man su ma sañoon tey événement yi nii samay événement lay doon. Man dama ne woon man maay mbëru événement, muy tabaski, muy màggal, muy korte, loolu sama événement la. Ndax li ciy ñëw ci ay nit di ko fi dugal ci ay mbër, man rek maa ko fi mën a dugal. Te rek man maa fi yor xoromu laamu Jurbel fii nii ci ay mbër yu mag. Waaw, donte yóbbu ma sama bopp ci kaw gi quoi, na mais sant Yàlla quoi, ndax mbër boo demee bay bëre grand combat kon am na foo toll quoi. Waaw, mais tooyal xaftaan bi, waaw, nañ ñaan Yàlla après tabaski bi.
Mais imaginer rek ñu tabaski ndeysaan ba ci suba sa rek ñu ne guy gee war a tooyal xaftaan bi ñëw, loolu lan leneen la.
Lu yéeme ba waa Kër Massar màbb, waa Diamaguène màbb, waa Mudaay màbb, waa Kër gu mag màbb, Sambe màbb, Saaye Mbul, Saaye Fej. Eh non, loolu beneen affaire la.
Waaye nag di wax ne promoteur mag baa ngi lay seetaan, borom bésu tey bi muy Papa Ndiaye. Kooku noonu ndaanaan la, te yaakaar naa ne tabaski du ñàkk war naa wàccaat ci biir géew bi.
Waaw, si noonu la, noonu la, noonu la. Bu jugee fi na bisaat, bu jugee fi rek na bisaat. Ñun pare nañ, pare nañ tous les mbër. Ñun duñ taamu mbër quoi. Waaw, duñ taamu mbër. Ñu ku nekk suñu naataango rek, xam nga, gëm sa bopp ne ñu yow la rek, ñun dañ lay jëla suñu bopp quoi. Ndax loolu lañ am, ndax mbër itam amoo leen lu ki la dëkk, ki dem ba xool la ne la daf la dëkk pour nga bëgg a bëre ak moom. Loolu dama jàpp ne benn amour la ci nit quoi. Man dama koy delloo. Man nañu na nekk combat boo xam ne yéen journaliste, avant gars yi di ko waxtaanee, yéen journaliste njëkk leen ko waxtaanee, ñu ne combat soog ngi noonu. Ndax combat soog man laay bëre, man combat soog laa bëgg. Ndax combat boo xam ne ay neeg nii guy gee ko mën, bëggatuma ko. Damay bëgg combat boo xam ne guy gi na dee laa bëgg. Man dama bëgg a dee instant bi, waaw kese.
Fu ñu nee guy gi diw lañ ko jox rek, gars yi dar seen gémmeñ. Yaakaar naa ne amateur yi bëgg làmb rek lañ mën choisir ne diw ak diw de vraiment bu ñu ñu bëree. Waaye nag li koy sottil promoteur la. Kon Zal Confiance borom Diourbel production yaa ngi dégg, Ouz production aussi mu ngi fii war a tëgg journée bu suba, mu ngi dégg. Waaye ki nga xamante ne ni mooy Cola production mu ngi fii ci stade bi, ñëw na tey bëgg làmb moom it mu ngi dégg. Waaye kenn ki nga xamante ne nii mooy Say Jamaane production di Aliou Sène, moom it mu ngi dégg. Te kooku ndeysaan bu tëggee rek mu neex na, dafa xam làmb. Yaakaar na ñu ngi leen koy ñaan di leen dagaan, guy gi mii andil leen ñu ko ci événement tabaski bi, Tëgg ko ci bés yu mag yi. Guy gi, yaakaar naa dañu bëgg a dugg ci grand combat bi, dañu profité bàyyi la nga tàggatoo ak bokk spectateurs yi rek.
Waaw, di santaat gars yi, di santaat waa Diourbel, di santaat waa Mbudaay bu baax, di sant waa écurie Mbudaay bu baax, di sant waa sortie sans Fatick bu Kër Massar, sama écurie bi ma nekk Kër Massar, maa ngi di sant bu baax coach su yeeg grand yeeg yëpp, di sant waa Aresal Firdawsi. Waa Aresal Firdawsi, yéen la affaire bi, yéen la.
Dafa leer ndeysaan, kooku guy gi la woon. Kan arbitre suuf la na génn seen diggante. Ndeysaan, ki nga xamante mooy Malick Niang mu ngi def na mu daan def, mu ngi jat la mu daan jat. Tapha Gueye mu ngi ne tekk di ko déglu. Boo dee xool nag ki nga xam ne Malick Niang moo xaw a sut tuuti Tapha Gueye, ndaama la, waaye ndaama la loo xamante ne du maye dara, te loo ko may mu jël yóbbu. Ndeysaan mbokk yi, muy combat bu doy waar. Di leen wax ne ki nga xamante ne mooy Malick Niang ba fi mujjee génn, ndeysaan victoire la fi jógee. Moom moo daan ki nga xamante mooy Bil Fulo Bil. Ki nga xamante mooy Tapha Gueye bu kanam aussi moo fi daanoon ki nga xamante ne mooy américain. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewaatoo mbër waay Malick Niang kan-kan ak ki nga xam ne mooy Tapha Gueye. At bi soufflé na leen ne leen ñëw leen ci digg géew bi lu xew fa lay xewee. Ndeysaan waaye maa ngi sama consultant jongu jongu, ñaari mbëri noo leen gisee?
Bon, jotuma leen a xam nag malheureusement, mais xam naa ni daal xaw ma ki ñuy wax Malick Niang moo njool mi moo xaw a war a mën a féete ci ndaw ba pare vraiment sa forme physique war na mën a joxe benn affaire ba nga xamante ne su songee waaj rek mu jeex. Waaw, yaakaar naa ni daal mbir mi songoo daal mooy moom moo ci problème bi. Bu ñu xasee ba songoo rek, incha Allah rabbi lépp dina sotti.
Ma lay xamal ne kii di Tapha Gueye boo dee xool maas bi ni mu toll, waaye noonu la moomee yaramam to xeexkat.
Ah bon, waaw, loolu kon masse bi day naxaate. Yow moom bu dokaan nga am na loo ci xam. Yaram bi bu nangoo rek, yaakaar naa li si des c'est pas un problème, c'est un problème de maniement.
Ndeysaan kooku suñu doyen la woon jong laare di journaliste bu mag bi. Ndeysaan ba léegi ñaari mbëri ñu ngi ci digg géew bi, ñaari mbëri ñu ngi ci digg géew bi. Ndeysaan ñu ngi lewaatoo, ñaari mbër yaa ngi lewaatoo. Tapha Gueye mu ngi na tekk, Malick Niang mu ngi na tekk di ko seetaan. Ndeysaan ñaari xale yi diggante Tapha Gueye Malick Niang bu kan-kan. Waaye combat bu doy waar, waaye ragal naa ne benn song la. Tapha nga koy yëngal di xool ndax Malick Niang day jógam déet. Lool na boo gisee da ngay xam ne daa bëgg mu jóg mu wàcc suuf jël ko, te bu ko jëlee ragal naa ay mbokkam lëng yóbbu. Ndeysaan làmb waay, waaw waaw, ndeysaan làmb jaay noonu. Ndeysaan ñaari xale yaay bëre làmb waay. Ndeysaan ah ki nga xam ne mooy combat ren arrêté wa pour problème mu passivité, ndax fi mu toll nii waaw oh avertissement am nañ ko, ñoom ñaar ñëpp dañoo bërewul, nee na leen ñu bëree. Ndeysaan xale ngi noonu borom YouTube bi, xale nuyu na la.
Ziar nañ la bu wér a wér.
Ñaari xale yi ci digg géew bi mooy Malick Niang bu kan-kan mooy njool mi ak Tapha Gueye bu kanam di grand combat bi. Loo ma mën a wax si ñaari taxawaay yi?
Taxawaay doy na waar, méngoowuñu lool nag, mais daa mel ni am nañ ci confiance ci ki nga xamante ne ni mooy ku gàtt ki. Tapha Gueye, waaw, daa mel ni moo bëgg a dox ci kaw waa ji.
Waaw daan naan la te moom dafa wax ci mbër yi nga xamante nii loo mën bëre dañ lay dóor ba sa bëre mën réer la ñu jàpp la daan la.
Moom jàmbaar la kon, gaynde la, ndax mbër rek la ñuy xaar ci moom.
Waaye nag ki nga xam ne mooy Malick Niang bu kan-kan victoire la fi génnee ak diggante ki nga xam ne mooy Bil Fulo Bil.
Baaxul.
Moom mii di Tapha Gueye bu kanam it victoire la fi génnee ak diggante ma kii di américain. Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñoom ñaar ci victoire nga toog.
Mën nañu wax ne kon combat bi du yomb tey.
Mënta yomb.
Waaw, du yomb de, dina doon lu méttee métti
Daan day doon lu métti mu ngoog, day doon lu méttee métti mbokk yi.
incha allah.
Di leen wax ne rek yéen ñuy topp ci www.baoltimes.com. Lambi Bawol la tey, promoteur bu mag benn fi dajale Papa Ndiaye.
Nee naa ko lu mu tëggul baaxul, dafa yàgg ci làmb. Ndax kii di Tanor buñ ko xamee Yàlla ak Papa Ndiaye la. Cheikh Niang def na ci lu rëy. Kii di Tafa Gueye di bëre tey, yaakaar naa combat am ñu ëpp Papa Ndiaye ko tëgg. Malick Niang it yaakaar naa jaar na ci moom. Te kii di Tafa Gueye, Cheikh Senghor moo ko indi, boxeur bu mag bi, ménageur bu mag bi. Waaye kii nga xam ne mooy Malick Niang tamit Diallo Ndiaye moo ko indi, di adjoint coach bi nga xamante ne nii mooy équipe drapeau chef de l'État bu Diourbel. Ndeysaan lamb jaa ngi noonu. Mais Khady, noo gisee lamb Njaareem?
Lambu Njaareem neex na trop, li fierté la nga toog ba ñëw sa réew fekk fi événement boo xamante ne ni war nga ci mën a participer. À chaque fois je me dis que ne loo mën di def ci àddina nekk ci sa réew moo ko dàq. Tey dama am fierté lool toog biir Diourbel fi nga xamante ne fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, defee fi lu ne. Lii fierté la ci man, macha Allah.
Looloo tax ma ni la ndeysaan, ndax yaa nga ca Ndakaaru di bay sa waar, nekk ci YouTube TV di def émission lamb comme ni ma koy defee, di ci liggéey lu mucc ayib. Kon boo ñëwee fii sa dëkk, yoon la ñu dalal ci plateau bi. Ñoo ko waroon a tàmbalee ndoo, waaye xëy na li nga yéex a yegg si moo tax. Waaye en tout cas daal ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi.
Ñu ngi commencé daal, ñu ngi lewtoo, mais dafa mel ni dañu xaw a ragalante ci sama gis-gis. Te buñ ko profité wul combat bi du baax de.
Waaw, mais xam nga boo gisee lii, ku ci nekk faaw nga respecté sa morom. Ndax kee di Tafa Gueye mbër la moo xam ne boo ko songee te li ngay def wuurut, boo moytu say mbokk am lu leen metti. Kii di Malick Niang boo koy song da nga def lër mu ngeeg remise ba nga xamante nii kum ko mos a jox toog nga. Moo tax ku ci nekk ñoom ñaar faaw nga jox cër sa morom, respecté sa morom Khady.
Kon ñoom ñooy def attention ndax defet moom foog naa ne dara jaru ko fi mu nekk nii, te lamb kenn du ko yàkkamti. Il faut ñu def ko ndànk-ndànk, tempo tempo, bu ku nekk am li nga bëgg.
Ndeysaan dee su ko sorxo sorxo, waaye yaakaar naa ne benn song lay doon. Sama gis-gis ni ma xamee Malick Niang xamee ko Tafa Gueye mii, ragal naa ne benn song lay doon.
Yaakaar na ni ku ci gën a am pas-pas song moom mooy am victoire bi. Waaw, man loolu laa gën a foog quoi.
Ah, jàppante nañ ci kaw, bal nañ, waaye Tafa Gueye li mu bëgg jàppagu ko ndax rallonge Malick Niang bi. Malick Niang fi mu toll nii moo gën a jekk ndax moo jàpp am na ceinture sa gannaaw. Ki nga xam ne mooy Tafa Gueye dafa lang rek ci mbagg yi.
Ba pare moom moo gën a njool quoi, taxawaay bi da ciy joué tamit. Boo bëggee jàpp ci ngemb koo xamante ne ni moo la ëpp ci kaw du mën a sotti.
Rallonge bi da ciy joué ndax boo dee xool kii di Tafa Gueye song bi mu songu dafa song à l'aveugle rek, li mu song assuré wu ko.
Da ko dafa tëb rek profité song bi quoi.
Maanaam boo gisee loolu mooy remise bi nga xam ne ki nga xam ne Malick Niang da koo yor, moom la calculer de trop, moo tax mu song à l'aveugle.
Waaye moom est-ce que dina am dara? Ni mu jàppe baaxul de.
Attention, takk ba ca kaw, oh attention.
Dana metti de, loolu du yomb de. Mënta yomb.
Booy jàpp bu Malick Niang takkee ragal naa ne attention, ba koy taf, ba koy taf, daan na ko wet ba la, laa ilaha illallah.
Ma ne ko mënta yomb de. Eh ah, doy na waar. Amoon naa confiance ci moom nag, waaye làmb nii la. Kii daan tey mooy daanu ëllëg, kii daanu tey mooy daanu ëllëg tamit. Macha Allah, li la Yàlla dogal ci moom. Aywa.
Lamba ngi noonu. Ki nga xamante Tafa Gueye démérité woo, lamb nii la. Dan la fay jox kii di américain di ndaanaan lu mag, nga jàpp ko duma ko daan ko. Kon tey boo ñëwee ki nga xam ne mooy Malick Niang mu daan la, war na laa daan. Sa rakk la, yaa ko jiitu ci làmb, def nga lu ne ci làmb. Bu bëree tey ba nga am fitu may ko sens, bu la daane démérité woo. Waaye gars yi dañoo bëgg a jàpp ne mag nga, déedéet doo mag, da ngaa teel a bëre, teel a am responsable, sa tur teel a dem rek. Waaye daanaka ñëpp ay maas ngeen. Waaye tey ñu mën ko waxee rek, maam gan gu mag muy Khady borom UTV. Khady, lan ngay wax téléspectateur Baol TV di Baol Times?
Waaw, amaat mbégte ak contentement rek teew fii tamit biir Diourbel, comme ni nga ko waxee à chaque fois rek, li fierté la ñëw toog ci sa région fekk fi événement boo xamante ne nii macha Allah démérité wul quand même, ndax def na li mu mën, mais làmb nii la, tey da nga ne daan, suba nga daanu. Nañ ñaan Yàlla rek bu ëllëgee mu daal def lu raw li ci combat moom aussi. Ki daan tam ñu koy félicité bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom tamit ay victoire victoire. Macha Allah, mi ngi noonu, lépp fii lay xewe rek.
Ndeysaan
Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax tamit Lamine ci yow. Yow jaajëf, à chaque fois dama lay jaajëfal ndax mention spéciale à toi. Foo nekk yaa ngi bëgg ma réussir, foo nekk yaa ngi bëgg ma avancer ci métier bi. Bu la neexoon du la ci fekk, waaye nag liñ naan direct ñu boole, loolu dara du ko dindi. Kontaan naa bu baax a baax.
ndeysaan Khady, yaakaar naa ne maa yow lii boolewuñu, sunu wajur la woon. Tey boo ñu yegg si fii nga nekk Ndakaar que nu ma ko waxee def liggéey mu ci ayib. Waaye di wax rek ne Ndakaar yaa ngi fa nekk car masala liggéey li mu ayib, waaye dañ laa abale rek, faaw nga ñëpp si fii si diwaanu Njaareem kon na sa liggéey ndax soxla nañ la fii.
Waaye di xamal ki nga xamante ni ndeysaan Malick Niang, làmb nii la. Lii problème bi rek nañ koy bàyyi muy bëre, day gëj a bëre, ndax muy gëj a bëre ci événement yi daaw ya bu ren mu bërewaat combat bu ko bëggee def at par at, carrière dafa yàggul. Faaw ñu bàyyi ko mu wàcc bëre naataangoom yi, ndax looloo koy may turam mën a yegg fa mu war a yegg, ndax nekkatul nag mbër mu ndaw. Kii mu jóge tey muy Tafa Gueye, kun ko jox mu delloo avance bi, mu ne xale laa te damaa bëgg a dem, fu ma daal Tafa Gueye du ma dem, jël na ko dëggal boppam daan ko. Yaakaar naa làmb noonu rek la xadi.
Macha Allah, noonu rek la. Li may wax à chaque fois rek, kii daan mooy daanu, kii daanu tamit mooy daan rek. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tamit beneen yoon mu am victoire bu kawe njortam. Lamine, yow dañ lay jaajëfal bu baax a baax, du ma noppee di ko wax. Xam naa ne waa Diourbel soxla nañ ma, waaye dinaa def effort man tamit ba ñibbisi sama région, ndax lu ma mën di am fii ma ko gënal.
Daf may neex.
Ñaanal leen ma bu baax rek.
Daf may neex, macha Allah. Yaakaar naa ne mbokk Baol Times benn yeboo ngeen xamee ko, xam naa su lu yàggul dara danañ seq yeneen i plateau ci yeneen i facette, ndax xam ngeen ne Lamine moom fu ne la lay génn émission yi car macha Allah ñu ngi fi bari na te yàlla may na ko ci. Waaye mbokk yi leen fàttali tey la woon dimanche li nga xamante mooy lendemain Korité le 23 avril fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Ki ñu fi dajale woon di Papa Ndiaye, ki nga xamante mooy promoteur bu mag bi. Bu tëggee rek nga xam ne làmb ju mag la tëgg, ndax nag moo jiite xale yi, xale yi topp ci ginnaaw ba ñemee lu mel ne que ñoom Sall Confiance borom Diourbel production, Cola production. Waaye suba suba la suba journée bi nga xamante ne mooy Ouz production moo ko tëgg, xale bi nga xamante ne moo mujjoo judd ci promoteur yi, waaye nag mooy curuxu curuxu, mooy génn xale yi nga xamante ne nii kenn du leen xam, waaye bu leen ëmbee mbooloo ma ñuy indi, bëre ba ñuy indi car masàllaa. Kon Ouz production suba moo ñu fi dajale ci journée bi nga xamante ne nii mooy dox ci diggante Safandou ak ki nga xamante ne mooy Zarko bu Musoobe, xale bi takkee Touba Mbakke, waa Touba dar ko, Mbakke dar ko, ndaanaan loolu nga xamante ne bu bàkkoo mu neex, su bëree mu neex, xale yëpp daan ko daw bàyyi ko fi. Waaye Safandou ne jox leen ma ko, ki maa koy freiné, maa koy téye, waaye ndax dana ko freiné am déet, loolu suba rek lay mën a xew. Mun leen ko amee fenn nag fu dul ci Baol Times TV ak seen émission mag bi di Lambi Bawol. Kon Kébé, yaakaar naa ne da ngay téye ni foofu rek ñu xaar ki nga xamante ne mooy Malick Niang.
Ndeysaan Boy Niang ñëwal ni yéegal ni macha Allah renfort yi mi ngi nii comme ni ñu koy waxee, ku bokk ci gétt gi naan si meew mi. Waaw, drapeau Souleymane Anba ki ko gagné aujourd'hui ce dimanche 23 avril 2023.
Drapeau Souleymane Anba.
Souleymane Anba.
Waaye champion bu mag bi jël ko muy Malick Niang. Ndeysaan daan ki nga.
Waaw, lii nga jël jëlal.
Waaw, photo, waaw. Man de yaay sama mbër léegi.
Yaakaar naa ne tey yaa nu bëri fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Ñu joxoon la adversaire ba nga xamante ne ni adversaire de taille la, muy Tafa Gueye bu kanam. Ñëpp bàyyi ko fi. Macha Allah, ñu joxoon ki nga xamante ne mooy américain, mu amoon ndam si kawam. Yow bi nga fiy génn yaa ngi fi jógee tamit ak ndam. Waaye sa combat bi ñëpp ne woon Malick Niang daan naa la dëgg la, waaye Tafa Gueye ca mën a xeex ba, Tafa Gueye ca mën a ramasse ba. Nga gëm sa bopp ba jël ko. Fan la Malick Niang taxawoon tey boo ne woon Tafa Gueye mi war naa mën a jëflante ak moom?
Waaw, liggéey rek, liggéey, liggéey. Làmb ji moom luñ si def lu liggéey dañu nax suñu bopp. En plus làmb ji bi ñu koy jël dafa fekk ñu nekk si weeru koor, mu metti woon lool si ñun nag. Parce que boo gisee chaque jour buñ tasee wala ñu wax ñoo wax loon si làmb ji duñ bëgg a wax, mooy fi ko doon préparé moo metti. Dafa am foo xam ne boo fa tollee àndut ak wax, jëf la àndal. Foofu lañ tolloon nag. Waaw, parce que koor gi demoon nañ ba dañuy xool 2 jours yi nga xam ne moom la war a contact, dañ koy def trois séances, muy mardi ak mercredi, par trois séances dañuy am, te trois séances yëpp guddi gi lañ koy am. Du ñëwee 17 heures ba 19 heures dañ koy entraîné, bu ndogoo ba pare 20 heures ba 22 heures dañ koy contact, bu ñu bisee tëdd ba 2 heures du matin, 3 heures, ñu dem ba 5 heures du matin, bu ñu xaddee rek continuer suñu koor.
Ñu jëw jël si la signature contrat bu fële ca Balkan. Ñu gis nga téye sa bopp, respecté grand bi comme niñ koy waxee. Li ñuy wax ni ah man daal sama wax du ci bari, waaye yàlla nañu yàlla may ndam. Ñi seetaanoon loolu jàpp ne naan kii est-ce que nekkul dafa ragal ki nga xamante mooy grand bi. Benn bi sopp ñëw bu ci digg géew bi tey ab na për nga suuf bi ab bi soufflé nga taxaw déglu ko, lu mu dee dee déglu nga ko benn 2 minutes wala 3 minutes yoo xamante ne nii ñëwut.
Waaye bi ne ba ci nga dem ba ci biir nga déclenché, ndax dafa am loo yëg foofu xam ne dem jot na, wala ngaa gis ne kii fit bi new fi?
Du sama taxaw xaar xaar, ñëpp xam na ne man du sama mënin, du sama bëre.
Moo ñu jaaxal nag.
Léegi kon bu ma déyee ne ma naa ko déglu, ma déglu ko, déglu bi bëgg a yàgg, boobaa dañuy jéppi matar, dañuy jéppi. Léegi déglu naa ko, déglu bi bëgg a yàgg, naa dellu sama mënin rek liggéey, te xam ne man liggéey naa loo xam ne mënu ma woon a ñàkk tey. Loolu moom lu ma indaale woon la te xamoon naa du ma ñàkk, loolu la rek.
Yow bi nga xamante ne jàppante ngeen, première jàppante bi ngeen jàppante, lan nga yëg foofu noonu, ndax daraa nga fa wala dara?
Non, diis na gan, bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg, diis na lool. Parce que boo séenee, boo gisee bi ma ngëbee sama ngemb si ginnaaw dugal bii, dama ko bëggoon a déclencher mboot, mais dama ne ko sëkk, sentir ne poids nga fa, ma tegaat ko ndànk, tante beneen.
Malick Niang, tey ba ngeen doon signature contrat, dafa am lu la Tafa Gueye waxoon. Mooy la Malick Niang, booy boo nga xool ma ndax danañu xeex. Ne la sama bëñ yi damm xeex ko def te doo ma naan xeex te fay ñu ma dara. Kon asma buñ ma fayee. Waaye ñu gis ne xeex boobu noonu tey gisuñu ko. Yow bi ngay ñëw pare woon nga xeex, est-ce que?
Moom Tapha Gueye leer na ma ne dee nañ ko si man dara. Moom dafa wax ay xeex ak yooyu, man salle de boxe laa jógee ñëw fii. Ñaata at a ngi nii ngeen gëj maa gis, ñaata at a ngi nii ma denc sama bopp. Saa bu ma xëyee maa ngi salle de boxe di rey sama bopp, maa ngi salle tey prof yi ma yor leer na ma yoru ko ñoom. Ay prof ñoo ma yor, ñu mën a xeex, xam fi ñuy dóor. Bu jëmoon déclenché pour xeex ak man rek, xam naa du ko nettali moom. Loolu moom leneen li damay gën a li des. Waaw, lu leer laa lay wax.
Waaye yaakaar naa ne Malick Niang, làmbu njaareem kenn mënatu ko wax tey te tuddut Malick Niang. Waaye léeg-léeg da ngay gëj ci làmbu njaareem, ndax yaa ngi gëj sa diggante ki nga xam ne mooy Bil Filo Bil. Nga daan ko fii, mu ne kon daanoon mag ñu indi ko, ñu ne zin bi fan la ko gars yi jëlee, nga tër ko teg ko ne. Waaye ñu gis boobu ba léegi bëri waatoo, lan moo waral combat yi sore tey?
Man sama combat mënta gaaw. Boo gisee Tapha Gueye mii nanguwul ko jël, nanguwul ma jël, ma volontaire ñëw jël si ko, man xam naa sama combat mënta gaaw. Te fi ma toll nii day gën a jafe. Waaw, mais lu tey tamit saa bu ma bëree bu ma bëreewut, maa ngi sama ruq di liggéey li ma war a liggéey, parce que xam naa ne lamb laa teg muy bët, lamb laa teg, moom laa def sama lépp. Man sama lu ma nekk rek lamb ma ko yàqal, liggéey bu ma mën di dugg lamb ma ko yàqal ba heure bii. Kon bu ma gisee bu ma gisul maa ngi liggéey, parce que saa bu ma ñëwee fii su meeku si période kenn du ma xool jéppi ma. Waaw, loolu rek moo si am solo te maa ngi koy liggéey bu baax a baax,
Ñu gis ne mbooloo mag macha Allah mu ngi sa ginnaaw, te combat incha Allahu rabi tabaski dana am.
incha allah.
Ndax Malick Niang pare na tey bu amaatee adversaire lendemain tabaski mu ngembu.
Xam nga man tamit moom, man moom ma sama bopp, man moom ma sama bopp. Man ñi gis nga ñi topp sama ginnaaw, staff, sama staff bi topp sama ginnaaw, ñoom ñooy diriger. Ñoom luñ pare nag, buñ pare woon dee sax man pare naa dee. Loolu moom amul nii, buñ joxañee rek ma dagg. Man ñoom ñoo yor affaire yi, te xam naa ne ñoom buñ pare woon suba suba ñoom ñu ne ma acca,
Kon Malick, duñ la téelu yàgg ndax da ngaa bëre ba pare, may ñu tey nga taxaw fii ñu interroger la, na la bàyyi nga sant gërëm ñi nga xamante ne xëy na du ñàkk nga war leen mën a gërëm.
incha allah. Waaw, ñi may sant mooy sama waa dëkk, dama leen sant bu baax a baax a baax. Combat bi dama ku ma si wax combat bi mu ne ma sama combat la, gën ma koo bëgg, muy mag, jigéen, ndaw, ñëpp. Ku ma si wax combat bi mu ne ma sama combat la, maa la gën a bëgg. Sant sama boy bi Jamala, Casamance la jógee ngir làmb ji. Lagandong dafa bàyyi lépp itam yëpp, ñoom ñii ñëw ndax làmb ji. Katar Palan mi ngi nii, xam nga Babou Ngom, sama gars yi yëpp siis, bàyyiwuma kenn. Ah, Mame Thier, Père Diallo, Tafatine, xam nga Alain Ndiaye mi nga xam ne man maa ko teree nelaw, man moom rek man rek lay bëggee, xam nga. Di sant ñëpp, di bëggee ñëpp. Ah, xam nga di sant tamit Dakar ga ma jógee, waa def sport, kenn du ñoom. Combat bi dafa taxaw ñu gën seen xaalis bi weex taal def ko si man. Billaahi wallaahi wa taalaahi, combat bi billaahi wallaahi taalaahi maa ngi ko ma si xaalis ba fi may waxee yoon nii bi may ñëw xaalis dafa des si man. Billaahi wallaahi taalaahi damaa def sport, dama jàppale bu baax a baax. Sant fan si club Malick Niang bi, Njuga kan, xam nga sama Pape Farba, Pape Ba, waa kër jàmm gën ñëpp di leen sant di leen gërëm, bàyyiwuma kenn daal, su ma limee damay jum, mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, amal jàmm, jaajëf.
Jërëjëf Malick, xam naa danañ toogaat yaatal.
Incha allah amul benn problème, saa bu ngeen pare loolu rek pare na.
Jaajëf jaajëf. Waaye père Yàlla après ñu yaatal la.